Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi allazi qad farada ala alwara tawhiduhu wa harada ala imtithali amri ibada wa qassa bi tawfiqihi man arad. Summa salatu wa salaamu tatra ala nabi jaana bil busra Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla ba julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, na ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yëpp ci turu Cheikh Mouhamadou Fall Diagne al imam al akbar, ci turu baram dëkk Hassan Wilane, di ko teg ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi teewal maire bu Ndiognick, teewal fi député Samba Dang. Ñu ngi jël na yooyu di ko teg ci seen loxo, ñu tegal na ko ci loxol président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di dalal ñi fi teew ñëpp ci turu borom dëkk ak turu imam yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ci turu soxna yi, turu association yi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ba liggéey bi yegg si fii fi mu yegg si, ci turu Baye Fall yi. Ñoom ñëpp dañuy jël seenu nuyu di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Serigne Babacar Mbacke ak mbooleem Mbacke Mbacke yi fi teew, teg ko ci suñu loxo yi Serigne yi nga xam ne dañoo sant Seck jógee ko ba Touba Saloum. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen balwaq, di nuyu sunu xarit Cheikh Mouhamadul Mountakha Seck, Serigne Mouhamadul Mountakha Ndaw. Ñoom ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar. Xajam na buñ leen waxee dañ leen di dalal, ci ku xamul ree dina la xaw a jàpp, waaye ñoom ñooy ñi nga xam ne bis bi seenu bis la, ndax ku ne nguy na Cheikh Elimane Ndaw. Yaakaar naa fii baas bi nekk yàgg nañ fii baas, baasu cant Cheikh Elimane Ndaw mi nga xam ne bi mu ñëwee nguy lim fi sampoon ba léegi mu ngi fiy dox. Kon su njabootam teewee lu nu mel teew ci cant Serigne Touba bi nga xam ne moom lañ war a def tey, war nañu mën a leeralal nit ñi tuuti ci Cheikh Elimane Ndaw mi nga xam ne moo sanc nguy te ànd koog ñett ñi mu àndaloon bi mu koy sanc, te nee na ñett ñooñu fii mu ngi ànd ak ñoom, lépp loo xam ne luy loral la loolu ragalu ko, muy Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind ñun ñëpp, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñett ñi la Cheikh Elimane Ndaw àndal, te yaakaar naa ne it mboolem ku fi nekk ñett ñi bëgg nga ànd ak ñoom. Jëmm jooju nag daa doon jëmm joo xam ne képp ku nekk ci dëkk bi te xeeñtu xam-xam wala bépp tiraanga, soo xamee ak soo xamul, war ngaa sant, war nga koo sante Cheikh Elimane Ndaw ak njabootam, ndax lépp luñ fiy taxawal bàyyi xel ne ñoom mën nañu koo taxawal comme ni ñu koy taxawalee, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ci njaboot gi, waaye dañoo gën a sës ba pare bàyyi nu ko te duñu fekk si. Kon noo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen gërëm, rawatina Cheikh Mouhamadul Mountakha Ndaw mi nga xam ne liggéeyu Cheikh Elimane Ndaw bi nga xam ne moom la jëlee woon ci Cheikh Mouhamadul Moustapha bi mu yoree liggéey wi, waajuróomu góor wa Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul di taxawal jumaay Tuuba, mu sasoon murit yi dem leen ci gox yi ngeen bay ay tool indi ko def ko ci liggéeyu jumaa ji. Cheikh Elimane Ndaw bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo taxawaloon loolu ci nguy. Liggéey boobu dox bay tege ci loxol Serigne Tàkk Ndaw mi nga xam ne tey jébbal na ko Cheikh Elimane Ndaw ay yoon yu bare bari, moom ak Baye Amma Ndaw ak Baye Modou Diaw, na ko Yàlla yërëm. Kon liggéey boobu bokk na ci liggéeyu Cheikh Elimane Ndaw yi ak cant gii ñuy def tey.
Nga xam ne li wër nguy yëpp ci nguy lañ daan royee nan la ñuy def ba gàmmu wala nan la ñuy def ba màggal. Di ci ñaanal Baye Omar Khady Sall mi nga xam ne noonu na ma fépp fuñ daan defee daayira may indi gënn yi, indi dàtt yi teg ngir bu nit ñi ñëwee mën a toog, mooy doon organiser baas ba. Te moo daan wax ne yoonu Sëñ Tuubaa déew la, noo ko laale rek noona la cay taxe. Di ndokkeel di gërëm kilifa yi teew ci baas bi yëpp, nga xam ne dëkk yi li wër yëpp kenn ku ci nekk am nga programme boo xam ne su jotee rek la ngay gis ci wàngu yi dañuy bari lool ñëw jàppale la ci sa bis bi, du bis bi yegg. Kon mboolem ko jógee ko ci dëkk yi ñëw fii tey da ngay jéem fay bor waa Nguy, rawatina nag waa Nguy bàyyi ñoom dañ leen di beral cant ak ngërëm ci loo xam ne dafa jógee ko ci Sëriñ Babacar Mbacke mu këbbaroo, nga xam ne lépp loo xam ne xew na fa rek danaan ma lépp lu ngeen jàppoon na ngeen ko bàyyi dem. Xanaa ñun kay ñoo xaw a am ak sàggan rek, waaye bu sañoon lu xew Nguy bàyyi na muy taxawoo mbir na bàyyi ca gàmmo ga bu jublu see ak bu gàmmo ga weesoo, noonu lay bëgg ñuy taxawee jàngi Nguy bàyyi bu jublu see ak bu weesoo. Waaye nag jamono ji moo xaw a doy waar ci tout tànk yi nga xam ne yu baree bari tey boo leen ci bëgg a soññee faaw ndànk-ndànk ngay mën a def ba am li nga bëgg. Kon Baye Ali, kàddu gi kàddum la, ñun liñ ci doon def mooy barkelu ci ngir dalal gan ñi nga xam ne ñoo bàyyi seen yitte ñoo fekk la suñu bis bii di bisub sant Serigne Touba boo xam ne li mu ñu defal néew na ci ñun ñi toog di ko sant te lott nañ ci, moo tax ñu woo mbooloo mi ñi ñëw jàppale ci sant. Kon ñi ñu tuddee bis bi ak ñi dara jaale bis bi, dañu xam ne bis bi bis bu mat a bàyyi xel la ci fii ci Touba Nguy, ci mbooleem association yi nga xam ne mënoon nañu taxawal ay musique wala ñu taxawal leneen, waaye keroog ba nga xamee ne Nguy Family taxaw na ngir boole li nga xam ne mooy xol yi, mu fekkoon pour tànk yi amoon lu nekkoon seen diggante, waaye Nguy Family wax ba dindi loola ngir dëkk yi ànd nekk benn, association yi ñëw itam takkaat seen laxasaay ngir fekk si Nguy Family ci seen liggéey boobu ba dëkk bi léegi kenn xàmmeetut murit ak tijaan, kenn xàmmeetut xaadir ak lay. Rawatina nag daayira yi, ndax li nga xam ne mooy faydu saani saa bu tëggee bàyyil xel na Nguy murit benn gone du fi des, waaye Baay Faal yi saa bu ñu xewlee nañ bàyyi xel na Nguy bàyyi kenn du fa des. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax di ci gërëm, di yemale suñu kàddu foofu te xam ne jant bi dafa so te guddi na te mag ñu bare bare ñu ngi toog te jotaay bi dafa yàgg. Di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Fall Diagne suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ak rawatina Oustaz Babacar Dia mi nga xam ne keroog ba ko Baye Modou Fall Diagne waxee ne ko damaa bëgg nga wuutuma ci jumaa ji, nga wuutuma ci jàkka ji, mu ne ko Diagne xalaatuma ci kaw suuf sa bakkan bi ngelaw da ci solo ma lay pare kanam. Loola yaakaar naa ne ba mu koy wax boobu mu ngi yore kattan, mu ngi yore man-man, waaye dafa xam ne rek li nekk ci Baye Modou Fall Diagne néewaan na mu nekk ci doomu aadama mu doxalee ko ni nga xam ne moom la ko Baye Modou doxalee. Kon noo ngi sant di gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kon ñu ngi nuyu mbokk yi, ngi siyaare, di dolli siyaare, di wan suñu mbégte ci bés bi. Xanaa dañuy sant rek ndax ni liggéey bi doxee ba mel na ni kawe na njort. Ci kàddu yooyu lu ñuy wax, di gërëm mbokk yi nga xam ne fekkale si nañu ci bés bu tedd bii, te dañu ñu ne bés bi tedd na ndax mbokk yi nga xam ne ñoo teewee jataay bi ñoo tedd, kon bés bi tedd na, kawe na njort. Masha Allahu, ñu ngi jiital sant gi ak siyaare gi ci sëriñ bi nga xam ne moo yor kàddu gi, mooy Cheikh Muntaxa Mbakki moom sëñ Basir. Ñu ngi koy ndokke di ko ñaanal Yàlla mu yàgg a teew ci jotaay bi comme ni mu ko baaxoo teew ba tey jii mu teewaat, yàlla na fi teewaat yu bari barke Borom Tuubaa. Ñu ngi siyaare bokk yëpp, siyaare si Muntaxa Ndaw, siyaare si Muntaxa Sekk, siyaare si Abdul Ahad Sekk, di siyaare si Abdul Ahad Mbàkke mi nga xam ne mi ngi bokk ñun liggéey bi ci biir Al Azhar. Kon ñu ngi siyaare ñëpp.
Du gudd, ngërëm rek lay doon loo xam ne mi ngi ci biir liggéey bi, ndax ni nit ñi teewee ak daayira bi, Pastef bi, ak ni ñu taxawee ak bokk yi ni ñu woyusee ak ni ñu dalee, loolu yëpp dañoo rafet njort ne liggéey bu ñu nangu la. Léeg-léegaan waxtu toll fii nii bëgg a tasaaroo, kenn ku nekk yàkkamtee jóg, manière bi ngay def yëpp loolu lay signalé, waaye bii signalé wut ko. Kon wane nañ suñu mbégte, waaye nag du ma dëñ di njëkkee ci sant, di gërëm, di ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ñoo daan bokk teew ci jotaay bii. Ñi jiital ci Alxaaj Keba Wilane nga xam ne daan na ñëw, loxoom di ñëw muy toog di dégg, ak mag ñi nga xam ne ñoom la bokkatoon nekk fii, ku mel ni Baye Cheikh Daaru, Baye Ibou Ndaw, Baye Mourou Diaw, Baye Keba Yaama, bokk yi nga xam ne manqué nañ fi. Ku daan teew fii xam nga ne manqué nañ bu baax, ndax seen jotaay yi leer gi ñi daan jox, ndax mage gi te gisuñu ko, kon am na lu ñu yëg. Waaye li wétt wóor nañu leer na ñoo leen di fekk. Waaye dund biñ ci dund ci barsàq, dama ñaan ci Serigne Touba, Yàlla Serigne Touba nangul leen seen liggéey biñ doon liggéey, doon ko bokk ñun, te dund bi ci barsàq Yàlla leer koo xam ne day sax ba abadan, ba ba ñuy régler jaam ñi. Nit ku ne war na xam ne jaam ñi Yàlla benn waxtu ci la leen di régler, waaye ba ka njëkk a dee ba ki toll ci tey ki faatu ñëpp ci xayaatul barsàq yi la ñuy dund. Kenn fekkeegul sa borom ca xatte ba, waaye ñu tëdd ci biir barsàq dund bi, yal na Yàlla leeral seen nekkoo kaay ba, ak ñi jiitu yëpp ci diggante bi ak ñi nga xam ne ñoo leen di fekk. Ñu ngi siyaare ñëpp, di siyaare waa daayira bi. Duma deñ nag di beral suñ ñaan, suñ ndokkeel bokk yi nga xam ne ñoom lañ dara jaaree bés bi, ñi nga xam ne ñoom lañ dara jaaree bés bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee. Am nañ xaas goo xam ne ñun gëm na ne lii xaas la. Yaakaar naa ku ñëw tey daayira Nguy daa fi ñëw di nga fi fekk bokkut ak di nga fi daan fekk. Kon loolu sant Yàlla la bu baax. Bés day ni du borom. Jëmi sax Muhammadal Murtada bu teewee Nguy, waxoon ci balaa mooy teew Nguy, su ma teew Nguy moo gën ci Nguy ak li wër Nguy, teew fi samp fi daara, samp fi dëkk, samp fi kër, mu nekk fi di dox ba niñ toll ñu jël bés bu toll nii mu demee yéen nii. Kon sant Yàlla bu baax. Lépp Cheikh Muhammadal Murtada la. Yeneen jëmm ji ci tege nga xam ne mooy sunu mag, liggéey bi muy liggéey kenn dañeewu ne loolu rek la Yàlla gërëm. Kii fi mu toll, ñi fi toll ñu bari ñu ngi faslante seeni loxo, waaye moom faslante wul loxoom te mi ngi dimbale ay nit ñiy liggéey ci wetam di tedd, masha Allahu, Yàlla yokk. Yaakaar naa booy dox ñu mel ni ñun dëkk yi mel ni yëpp ñu bari ci tool bi danañ wax ne buñ sañoon am tool bu mel ni waa Nguy, ñi ko wër si bëgg nañ, ñi fi ñëw bëgg nañ, te liggéey ko maye. Loolu it liggéey bi li tax muy aw yoon mooy jëwriñ ji. Jëwriñ day am ci yoon, bu awee yoon bu tegee ci siraatal mustaqima ñëpp dañuy jub mu jur njëriñ. Ndokkeel nañ leen bu baax yéen ñi nga xam ne yéen lañ ko tuddee ak yéen ñi ko darajaal, li ngeen ci def ci bés bi Yàlla ko Sëriñ Tuubaa nangu te Yàlla leen ko fulal. Bés bii ñu teew fi Yàlla bu doon suñu mujj teew. Bokk yi nga xam ne ñu ngi jógee ci Samba Dan, ñu ngi leen di bégee ni ko Moodu waxee. Am na lu des ca wax ja keroog daf ne ma aali ma ne Mbàkke, mu ne ma man waa Daaru Xuddus laa yaakaar naa ko sos daayira ñun ngay dimbale bind ma. Daayira bi njëkk Mbirkilaan la tegee, ba ca tegee Mbirkilaan la tegee. Kon bu demee ba Yàlla may ko lim ko may, mu joxe li mu joxe ci bés bi, sant Yàlla bu baax. Ñi mu yebal dégg nañ, gis nañ leen, tànk yépp Yàlla doon aw xiiw te ñëpp Yàlla yokk. Ndari luum du ñu dëñ du ko beral. Yàlla mooy maye, bu la xañee na ngay nangu. Maa nunsax min ayatin aw nunsiha naatin bi xayrin minha aw misliha. Yal na Yàlla may leen ñi nekk fii ñi am kóolëre ak ñun ba jàppale ñu jàppale nit ñi. Ndax yërmaande ji ni ko sëñ bi waxee, masha Allah, liggéey liggéey lay jur. Su ñu amee ci ñoom yaakaar ba nit ñi ñu ne fal nañ leen, la ca des ñoom dañ góorgóorlu jàppale nit ñi, la ca des nag Yàlla koy mottali. Ndax waxtu wi jotaay bi fuñ fi toll war ñoom mbir la, nangul nañ ko ngantam li, waaye loxo bi ñëw na ba lu daawam sax ñëwaat na. Kon bëgg nañ, mu ngi dugg ci sama poche. Tey jii lan ma ko jox, démb lan ko indi, mu duggaat sama poche. Kon kooku dañu di feddali kóllëre gu yàgg-yàgg ak ñun.
Kon ñëpp ñu ngi leen di bëggee, bokk yi nga xam ne ñu ngi bokk liggéey bi ñu ngi leen di bëggee. Waa Nguy famille, alhamdulilahi rabbil alamin, seen taxawaay rafet na. Ibrahima, kàddu gi rafet na, jotee na, waaye kenn ku ne ci dëkk bi war ngay bàyyi xel ni waxee ci Nguy famille. Lépp luy defaree dëkk, ku nekk ci dëkk war nga caa bokk. Ku ca bokkul yaa tardé, waaye dëkk bi moom tardé wu, ndax liy dox mi ngee dox. Kon ku ci bokkul xoonaa la ci, nañ ci dugal sa loxo, nañ ci góor góorlu. Bég nañ ñëpp, mënuñ leen a tudd, waaye nag ñu ngi beral waxtaan wi ak mbégte mi ak pasteef bi ak taxawaay bi ak ni mu toll tey ci daayira bi nga xam ne ñoo taxawal lii. Dinañ tudd aali wi laa de, waaye li wétt wóor mooy def ma ci dara, ñoo ko doxal seen ak mbaax la rek. Daan nañ xaw a xam jafe-jafe ci liggéey, ci xaalis, ci buñ daan teg mu jafe, waaye Yàlla gëm na ne nawet boo naqadi bi dafa tax, dafa mel ni moo tax suñ jàng yi gën a aw yoon. Am nañ luñ musul am ci jàng, am nañ te uti wuñ ko fenn, ñoo ko liggéey suñu bopp, doomi Nguy yi. Dañu ma de bégloo waa Nguy, waa daayira bi di xoo ku ci bokk doon sa loxo def ko ci. Lii duwul mbiram quartier bële, duwul mbiram quartier bële, du quartier Nguy la. Waxuñu ne Nguy murid, waxuñu ne Nguy tijaan, Nguy lañu wax. Man fu ma demee liñ may wax jàngi Nguy yi, kon Nguy yëpp a ko bokk. Ku ci defoon sa loxo tey na nga xam ne war nga cee def sa loxo. Ku ci defoon sa loxo yokk ko, kenn du ci def di ci du ko réccu. Nit ki lépp lu mu dundale day fekk mu koy wuutu, rawatina loo xam ne nga koy dundale pour dundal njaboot. Bis bii nga xam ne ñi fi teew ci suba ba léegi ñu ngi lekk ka naan, bëgg nañ, am nañ lu kawe suñ njort ci bis bi. Ci suba gi la njëkkee. Am nañ ci suñu kaamil yi loo xam ne mosuñu ko am ci jàng yi. Mag ñi fi ñëwoon teew xam na ne jàng yi bokkut ak nam daan doxee, ndax ku ndaa yi fi nekkoon lekk nañ ba bëgg, naan nañ, seen passé as tuuta ngi ci daawul ni am. Nee naa mbay gi la ndokkeel naa ko, bég naa, ndax kàddu gi wax fi barki dem dafa ma bégloo. Day fekki aw nit, Malick bi fekki aw nit, ñuy fekki aw nit, ñi dañuy berndeel, ñu ñëw mënoo leen berndeel, kersa gàcce ngay demee. Buñ daan tàkkale ko yolos yolos la ñuy demee, te ñëpp taxaw nañ di waxtaan wane seen mbég. Kon ci daayira bi doxin wi la am nag toppaliku, nañ gën a góorgóorlu. Jigéen ñi ndokkeel naa leen, seen loxo ëpp na ren. Bi ñuy njëkk a daje fii foogoon nañ ne jigéen ñi dina, waaye waxtu wu jot Omar bi bu ñëwee ne ma jigéen ñi li leen dajale nangam, bind lu bari indil ma, ma bind. Amuñu woon jot ak daje lu bari, bu ñu wootee mbooloo mi du ñu ñëw, waaye nag buñ nax suñ bopp, liggéeyal Sëñ Tuubaa ci kanam la jëm. Kenn du ko def di ko rëcc. Ku foog ne Moodu Wilane ngay liggéeyal, xaali ngay liggéeyal, diw ngay liggéeyal, nax nga sa bopp. Lu waaye def ci sa bopp lay yem. Kenn du liggéey fii bu liggéey nga tëdd ci sa bàmmeel, leneen ñëw fa. Laa tasiru waasiratun wisra uxraa, bakkaarab kenn kenn mënu ko yenu, kiiwu kenn kenn mënu ko yenu, jëf-jëf lay firi. Nañ takku taxaw tey bés bi ku ci defu doon sa xaalis, wallahi yaakaar naa rusul la. Man defe naa ne bés bi ku ci defu doon sa xaay, defe naa rusul la. Bu ñu sasee dem ba mu yàgg ñu dindi sasoo ni lu nit mën a barkeloo, waaye teewal fexeel lu mën a xew def ci saw ñàkk. Bay Seex Daaru ku ma gërëm la, ndax dama daan fàttali buñ tolluwaan fii daje bu njëkk neexut, amuñu xaalis, mu ne xaalis mën a mbàkk mu ne bal jaaxle, day rafet. Du ma dañ di ko wax waxtu wuñ demee ci balaa ñu yegg termination rek rafet gi day ëpp, rawatina nag ren bi. Dañu ma di gërëm ñëpp, di gërëm Baye Fall yi di faral di gis nga lislaam amul frontière, yëngatu mënul ñàkk. Bu njëkk ña ngi doon wàlle ca làmb ja di dem ci ndaga yi, ñi koy tuddee ñenn ñëpp di fa dem, seen yaram yëpp di feeñ, ngay fanaanoo bàkkaar. Baye Fall yi amul loolu de, liggéeyal Sëñ Tuubaa, maam Sëñ Ibrahima Fall mi ñuy roy, yëngatu la doon rek, liggéey ak taalibe. Kon nañ góorgóorlu, ni ko sëñ bi waxee, nañ set, nañ yokk suñ bopp, bàyyi xel ñi ñuy mbubboo. Ki ngay mbubboo war nga bàyyi xel ku la gis nga daj, waaye topp ci nit ki la gis bokkut ak fi ni nga mel, lu mat a bàyyi xel. Sëriñ sii ñuy topp da leen mbubboo, nañ xaw ci seen yoon, nañ xaw ci seen yoon wi. Yëngatu bi nag mënta ñàkk, ndax ñoo ko sosee suñ daayira liggéeyam ren bi, kon ñoo moom ñoo ànd. Asan bett na ma ci wax ne ndëri luum nañ ko santaan, nañ ko wax, ndax lampuy dëkk bi yónnee na fi ndaw, defar na yëpp, bu lakkoon defar nañ ko.
Kon loolu yokk na fi yaakaar, ndax am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi bëggoon a defaraat seen làmp yi, ndax dëkk bi lëndëm na, yàq gi bari na. Dëkk bi bu leeree yàq gi dana am lu wàññeeku. Kon loolu ñu ngi ko ciy bëggee, kontaan nañ, daayira bi bég nañ, waaye nañ gën a am pasteef, nañ mel ne defaguñu dara. Bu waxtu wi dëgmal nañ bàyyi xel, kenn warul bàyyi xel ku la di woo téléphone. Bés bi jot na, am nañ daje alxames ca ngoon, alxames ku fi nekk war ngaa teew, mënoo teewal mais war ngaa teew, boo léegi nga jéem a teewal. Ndax lii mbooloo mi xaalis bi dajale moo ko rafetalee nii, daan na leer de, daan na rafet, waaye dàq na ren. Léegi ci war xam naa ko, ndax xaalis sama loxo la jaar ba bëri ci démb bi ñu rek la xaalis baa ngi sama loxo. Kon xam naa ne dàq na, ndax xam naa la ma daan bind daan ko bindaat ak li ma bind ren bokkul. Nañ am pasteef, Sëñ Tuubaa tànki kanam la am, amul yu ginnaaw. Kenn warul mën a làqu ci Sëñ Tuubaa moos di am looy ragal. Du rafet ak dana rafet, Yàlla moo yor rafet, bu ko na ma rafetal day rafet. Ren moom rafet na lool. Ndokkeel naa sama sëriñ, di leen ñaanal Yàlla. Sëñ bi yónnee na, bég nañ, bégg nañ lool, bégg nañ njaboot gi lépp. Xam naa tudd ñëpp yomb, waaye bég nañ, mbooloo mi yëpp nañ xam ne bég nañ. Kentaate gi li ci des ci liggéey bi nga xam ne manqué na, bu fajare dañ ko mottali. Jotaay bi yàgg na. Yéen nag waa Kër Mbañ yi dañ maa yónnee na seen bernde yi dañoo bëgg ngeen dem kër Muudu Maam Seen, bu kenn ñibbi te reeru leen. Ndigal li wax ji mooy na ngeen dugg kër Muudu Maam Seen, fa lañ bëgg ngeen reeree ji. Ñooñu moom beraloon na leen barab ne nañ reeree ci barab sàngam. Ñu ci des yëpp antu ndaw programme ne kenn ku ne fi muy reeree dina ko jottali. Sëñ bi ñun bég nañ, Mor Wilane bég nañ, waaye taxawaay bii ngeen wane ci daayira bi na nga ko yokk. Buñ naxante, buñ nax suñ bopp. Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal, amul kenn kuy liggéeyal nit. Ku foog ne nit ngay liggéeyal nax nga sa bopp. Man gëm naa loolu. Am na ci yëngutu yoo xam ne rafet na lool ci biir liggéey bi. Imaam Malik bi ñuy soñjaan lii xaw na métti keroog bu ma ko waxee ne ko leetar yi, ah jombul bu xelam mi newoon leen keroog leetar yi ba rafetal na leen indi tasaare ne ma nangam nangam. Leetar yi jëm ci autorité yu tubaab yi indi na ko fi teg yëpp sama loxo. Gërëm naa Cheikh Matar, dañ ko daan tasaare léegi la ñuy xalaat xaay ba ma ko xooyee Malick ne ma Cheikh Matar de moo ko daan yóbbu, daaw ma ko jox dara. Bi ma ko wooyee nekkul fi, mu ne ma indil leen ma leetar yi, fu ma daan yóbbu leetar dinaa ko yóbbu te laaju ma essence. Ñoo bokk liggéey bi, loolu kenn ku ne day jàpp ci poste am fu mu jàpp. Waaye waa Dakar yi du ma dañ ak kuréel bi ngeen àndal sos kuréelu Nguy Murit, màggal Nguy Murit, bëgg nañ. Lii bi rafet na, bu demee wutoon ni ngeen dem nañ leen, waaye gëm leen ne defagu leen ngeen ay waaj. Kuréelu Nguy Murit rafetal nan liggéey bi, jaaxaloon nañu, ñoo yombal lépp yëpp lem ba lépp yomb, rafetaay gi yëpp ñoom la. Matee nañ ko, liñ leen joxal matal ngeen ko, liggéey bi rafet nañ góorgóorlu béglante topp ci kenn ku ne jël yëf yi def ko yëfi bopp. Képp ku ñëw ci liggéey bi bég nañ. Bay mbay gi la Oustaz Assane Dia bég nañ. Taxawaay bi ci suba ci njàngam kaamil masha Allah rafet na. Imaam Ousmane Sow yéen ñëpp bég nañ, tudd ñëpp yomb. Borom dëkk bég nañ, sa loxo gis nañ ko, gis nañ sa taxawaay. Sa loxo gis nañ ko, gis nañ sa taxawaay. Ba wax ak sa xelam bopp mi ngay dolli ci liggéey bi. Xam na loolu bu ko nit ñi xamul, am nañu ko xam, ñëpp dul bokk xam nag, ndax lépp neexut a wax. Lépp neexut a wax. Am jot yombut, waaye nit da nga yëngatu nga sa bopp, en bi diis na, waaye Yàlla na ko Yàlla yenule. Yàlla mi ko téye ba teg ko ci sa bopp bi, Yàlla na ko yenule. Mbooloo mi yëpp maa ngi leen di ñaax, maa ngi yokk nañ góorgóorlu. Liñ nekkee ren nañ ko yokk, nañ bàyyi xiiroo ak ŋaayoo. Ku foog ne ngay defal kenn, nax nga sa bopp. Kenn ku ne sa bopp ngay defal. Daayira bi ñoo ko moom, ñoo ko sos. Mag ñee fi nekkoon bàyyi ñu ko ñu sos ko, nekk ci di ko rafetal, nañ gën a rafetal. Li koy rafetal kat mooy xaalis bi, bu doon jëmmi kese yi du doy. Bis bu dee bés bi melee nii, xaalis bi ñu am la, te xaalis bi yéen a ko joxe, yokk leen joxe gi. Te lépp lu ci ñu dundale, billaay wal kitaab da ko fekk ci sa dunda barsax, te dina yaatal sa bàmmeel, dina ko yokk, ndax Sëñ Tuubaa moo lay taxaw nag bis bu ñuy màggal. Bésu màggal Sëriñ Tuubaa, jàng alquran mooy màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nañ góorgóorlu, buñ ciy dugg du ma dañ di wax yéene ji, nañ di am yéene ji sell pour def lu baax. Booy dem amal yéene ba ngay jógee ca barab ba dem, soo mënta matal li nga nasoon a def, Yàlla moo lay wuutu ci yéene ji mottali la ko. Innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa, fa man kaana hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin Yunkiha fa hijratu illa ma haajara ilayhi. Nit lim fas lay am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Dañ fa am taxawaayu taxaw ci soxlaay doomu aadama yi, soxlaay askan wi. Soxla yi nag dafa am li ñuy wax infrastructure de base yi nga xam ne nii maanaam dafa bokk ci dundu doomu aadama, lu dem ci wàllu wér-gu-yaram, lu dem ci wàllu ndox, lu dem ci wàllu développement économique, yooyu ak yoo xam ne ni lim ko xajul ci jotaay bi daa bokk ci loo xam ne ni commune moo ciy taxawu askanam. Maire bi nag ñëwul fi tey, li ko waral moom lañ leen bëgg a wax muy ngànt loo xam ne ni ñu ci bëri xam nañ ko, mooy papaam dafa wàññeeku, mu amee gan, moo tax ba manul ñëw fekke cérémonie bi, waaye sàkk na ay ndaw yoo xam ne nii lu mu guddi guddi maanaam dinañ ñëw bokk ak ñun bés bi, indi teraanga nam ko daan defee. Loolu day baax ñu leeral ko bu baax a baax. Ci loolu mooy yi nga xam ne ni bëgg-bëgg doomu aadama yi, doomu aadama soxla na kër fu mu dëkk, loolu commune moo koy joxe, ku nekk xam na loolu. Doomu aadama maanaam soxla na wér-gu-yaram, loolu santé compétence transférée la, commune lañ ko dénk mu koy saytu. Yooyu nag lenn lu ci nekk maanaam ñu ngi ciy def taxawaay bi nga xamee ni moom lañ yaakaar ne yell na pour nit ñi am santé bu mucc ayib. Looloo tax ba budget bi nga xam ne ni moom la ñuy def danañ ci bàyyi xel njàngum xale yi, bàyyi ci xel wér-gu-yaram, bàyyi ci xel éclairage public bi, mooy lampe bu lakk ci mbedd mi. Loolu commune moo ko war a defar. Looloo tax ci suba ba léegi ngeen gis ñuy changé lampe yi nga xam ne ñoo lakk ci biir dëkk bi. Wax ji jotaay bi dafa xaw a yàgg ndax ca ngoon ba léegi la, waaye ñi ngi sant Yàlla di ko gërëm, di sant kilifa yi nga xam ne ñoo fi daje, di sant xale yi nga xam ne maanaam ñoo ŋànk lii ànd ko ak seen jëwriñ Aliou Wilane, di wax ne kontaan nañ ci bu baax. Ñaan yi nga xam ne amal nañ ko ci dëkk bi, ñaanal kilifa yi jiitu, ñaan ci dëkk bi, loolu ñu ngi ñaan Yàlla mu nangu ñaan yëpp, ñangu ñaan yëpp. Wax dëgg Yàlla mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon lii lu nekk la leen jaraloon. Bés bi bu amaan ñoom ñëpp fii teew ñu bokk kook ñoom. Ndokk kon bi nga xam ne ni mag ñi demuñ, maanaam gune yi yaafus. Kon ñu ngi yemale suñuy kàddu foofu di tuub ndax ci suñuy kanami kilifa kese lañ nekk. Di sant di gërëm, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mass Diagne. Bis bi nañu gën a ñor ñun ñëpp, ñu gën koo jox gëdd ak lépp luñ ci mën def buñ ko yéem, lépp luñ ci mën def buñ ko yéem. Di nuyu ki nga xam ne nii moo fi nekkal autorité yi tey, muy conseiller communal, conseiller municipal di Mass Diagne. Ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay. Tey sëriñ si kilifa lañ ci jotaay bi, waaye mooy kilifa la ci jotaay bi, kon dañ koy jox wàccuwaayam. Di nuyu imaam yi yëpp, di wax kontaan nañ ci ñëpp, di gën a soññi sama bopp ci bis bi, di soññee ñëpp ñu fexe bis bi buñ ko fàtte, nañ di ko bàyyi xel toujours. Lépp luñ ci def mu gën a jëm bañ ne ren jii ni mel, est-ce que dana ko mel te ak mu jot Yàlla ñu fexe yor ci suñuy loxo, xaj suñu tànk tubéy ba def ko nu mel noonu. Bi may ñëw nag ci jotaay bi ànd naa fekk sama ñaari xarit yoo xam ne ñu ngi bokk yendu ak man, ñu ngi dëkk kii ñëpp nga dëkk, ñu koy wax Mor Cissé, ci Aliou Sall mu ngi dëkk Kër Malle. Ñooñu bis bi da leen a ñor, buñ ko déggee rek leen ah kon de war nañ faa teew. Biñ ñëwee gis nga ko, ñëw nañ. Kon ñun ñoo fi nekk, mag ñi fi newoon dañ ko wër, daan fi nekk di jàpp ko yëkkatee dëkkal nekk fi.
Ñun ñi ñoo fi ne, buñ nax suñ bopp. Lépp loo xam ne ni def nañ ko ci duñ ko réccu. Te it ne Yàlla na ñu ngi ñaan ci sëriñ si ñaanal ñu gën koo man. Te bis bii ñor nañu waaye nañu gën a ñor, ñor nañu waaye nañu gën a ñor. Xajuñ ci kaw leen, xajuñ ci màggal, xajuñ ci dara, waaye nag nañu gën a ñor. Ak lépp lu ci def daal, lu ci waay def it, Yàlla na nga mën lu ko ëpp bu déwénee. Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ñu dem. Sëriñ si itam ñoo xam ne ñun ñoom la ñuy tiitaroo, Yàlla na Yàlla bàyyi ñu leen fi ba ca kanam a kanam a kanam. Lépp lu ñu ñaanal suñu borom nangu. Gis nañ taxawaay yëpp, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ndongali Ibrahima Diallo moo leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak jëmmam. Di jiital ci nuyu bi borom dëkk Assane Wilane, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak tawfeex. Di nuyu imaam yi, di nuyu jëwriñu daayira bi muy sunu nijaay Alaaji Ali Wilane. Di nuyu gan ñi nga xam ne fekk ne si nañ ñi, ñu ci mel ni waa Nguy Baay nekk suñuy dëkkandoor, di ci jiital Baay Daam Ndaw ak Mahmoud Ndaw. Di nuyu kilifa yi nga xam ne teew si nañ fi, mu mel ni sunu sëriñ, Sëriñ Muntaxa Ndaw, yegg si na ci jataay bi, ñu ngi koy siyaare bu baax ak Sëriñ Tàqe Sekk. Di nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñu ngi koy siyaare bu baax. Di nuyu sunu mbokku Kër Layen yi, di nuyu sunu kilifa gi jógee ba Touba Saloum moom it, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di nuyu responsable politique yi nga xam ne ñëw nañ fi. Mun nañ ci citer ku mel ni délégation maire muy Ndeye Loum, ñu jiital ci Mar Diagne. Di nuyu délégation député Samba Dan, jiital ci Adi Ndaw ak Alaaji Babu, responsable politique bu Pastef. Ñi ngi rafetlu teewaay bi, di nuyu kilifay jataay bi yëpp, di sant Yàlla bu baax ci bis bi, di gërëm. Mu mel ni dañuy wax ci ñaari casquette. Benn bi mooy en tant que doomu Nguy, beneen bi mooy en tant que Nguy famille. Mu mel ni Nguy famille am na fi ay ndaw, buñ ci tuddee ku mel ni Ami Ndaw nekk vice président bi, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax, gis nañ ko ci jataay bi. Nuyu ci ku mel ni Modou Bamba Wilane ak Baye Thiall nekk ba Nguy Baye, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Di nuyu Saako Ndaw, di nuyu Aram Ndaw. Kon mu mel ni bu ñu nuyoo ñooñu rek, nuyu nañ personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci liggéeyu Nguy famille yëpp. Di gërëm jataay bi bu baax, di ci sant Yàlla bu baax, di wax ne yokkute am na. Kon ñi ngi kontaan di am point yoo xam ne nag danañ ci wax. Ñaari point ci la ñuy wax. Benn bi mooy dëkkandoor gi, suñuy jumtuwaay ci biir dëkk bi. Ñaareel bi mooy ci Nguy famille. Suñuy jumtuwaay ci biir dëkk bi mooy lu ci mel ni courant bi ak lu ci mel ni ndox. Ku ne umpalewul ne nawet amul ren, te wax dëgg Yàlla ku ci mel ni ERA mu ngi teg nit ñi ay jafe-jafe yoo xamante ni métti na trop. Loolu nekk loo xam ne lu mën a ñàkk la. Jox nit courant, joxoo ko facture, waxoo ko dara, muy taal courant am di dem, nga toog ba benn instant nga dil ko facture 50,000 wala 400 000, loolu ëpp na, ñaaw na. Kon bu ñuy wax ci ERA wala ñuy wax ci Senelec, waxuñ personnel bi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di ci liggéey, déedéet. Ñooñu ñun consommateurs yi liñ ciy daj, ñoom loolu lañ ciy daj. Ñoom employé lañ rek, dañ leen di fay, yoruñ dogal yi. Kon waxuñu ak ñooñu, ñu ngi wax ak kilifa yi, di leen xamal ne ERA nañu teggi seen loxo. Liñ teg askan wi attanuñu ko, nañu teggi seen loxo bu baax. Nawet amul, nga wëlbatiku di fayeeku nit ki ay 50,000 ci yoo xamante ni tegeewul fenn, loolu yëfi caaxaan la, nañ ko teggi ci suuf. Nañ jox nit ñi ne leen defal ñu ko ay trace, bu dee 50,000 nga war a fay, ñu defal la ko deux traces wala trois traces, ñu naxanteeg ñoom. Mais di forcer nit ñi, loolu du lu tegee fenn. Côté ndox mi tamit, ndox mi yenn saa yi day manqué, manqué yu métti, te amul différence ci facture yi. Loolu tamit nañ ñu ci dimbali bu baax. Ndox mi day manqué, kenn ku ne xam na ko. Kon Flexeau ñoom tamit nañ gën a bàyyiwaat xel nit ñi bu baax a baax. Côté boobu liñ ci laal mooy yéen consommateurs yi, nit ku nekk li muy consommé dafa war a fexe xam. Bu fekkee yow Yaa ngi consommé ndox te jéemoo xam contour bi nu muy fonctionner, luñ la teg nanga ko nangu. Bu contrôleur bi ñëwee sa kër dugg, nga toog ci sa banc wala nga ne ko demal, mu dem ci contour ba xool lu ko neex mu bind dem, doo jéem a xam. Pourtant xam contour moo xam faatee moo gën a jafe xam contour, lu yomb a xam la, mais dañoo am complexe. Gis nga li ñuy consommé fekk jéemuñu koo xam, duñ jóg ci ay jafe-jafe. Dañoo war a xam contour yi, xam mètre cube bi ñaata lay fay, xam ñaata mètre cube lay fay, courant bi ñuy jéem koo gëstu. Mais bu fekkee xarale yu bees yi mu ngi dugg si, ñu yaakaar ne ku jàng français rek moo ko war a xam, problème dina am. Lu ñu liggéey danañ ko delloowaat ci poosu état. Côté boobu nag état bu mel ni am nañ état bu bees, ministère bi wala député bi Samba Dane ñu ngi koy jaajëfal ci teraanga ji nga xam ne indi na ko fi, rafet na lool. Waaye comme jub jubal jubbanti lañ wax, ñaari entreprise yi sonal nañu trop, nañ gën a bàyyi xel askan wi. Comme nee nañ jub jubal jubbanti, RAD jubuñ jubaluñ jubbantiwuñ, ñi ngi bëgg ay askan wi. Kon loolu nañu si dimbali bu baax. Beneen bi mooy lu mel ni Nguy Family, ñi ngi woo ndaw ñi nañ ci gën a bàyyi xel bu baax. Nguy Family kat du dara lu dul jàmmi dëkk bi ak soxlaay dëkk bi, lii mooy taxawaayu Nguy Family, waaye du leneen. Yaakaar naa ne li ñu sonn jëf ci dëkk bi kenn ku ne teg na ci bët. Nguy Family du ay caaxaan, jóguñ pour fo, jóguñ pour caaxaan, jóguñ pour féewale dëkk bi, dañoo jóg pour benn la dëkk bi. Li ñuy njëkk a am ambulance lañ ko jëndee, dëkk bi yëpp ñoo ko bokk, waxuñ ku ci bokk ak ku ci bokk. Ñi jógee ci yëkkati dépôt pharmacie, gis ne buñ soxlaa garab dañuy dem Kaffrine wala ñu dem Ñooñi, te dëkk bu mel ni Nguy dem ay Ñooñi di jëndi garab wala Kaffrine, loolu coono la. Bi ne la war naa 5000 francs nga yëkkati waat 2000 francs sol ko essence demaat, loolu da ngay yokk sa frais. Te état dafa organisé wu rek, ñun ñooy état. Da ngay fay impôt, kii fay impôt, nga dem sa bitig ba jënd kilo ceeb, état dagg ci. Kon sunu alal la état di defaree réew mi. État nag comme séddaleem dafa yéex, ñun tamit nañ fexe nag am sunu état bopp. 1000 francs jëfewul, 10 000 francs ndaw luy liggéey lu nekk wax dëgg Yàlla war nga koo mën a am. Kon ndaw ñi buñ naxante, ànd moo ñu mën a dimbale, waaye tàqali ko mënul ñee porteel dara. Kenn ku ci nekk yaa ngi war sa kër, waaye penc mi nag daf ñu soxla. Comme penc mi daf ñu soxla nag, dañoo war a booloo doon benn mën a defar penc mi. Bu ñu jógee ci loolu, lotissement yi nga xam ne mu ngi am ci dëkk bi, bu ñuy lotissé nañ sóoraale espace, dëkk daa am espace, mais di daggi kër rek di dem, loolu du lotissement. Bàyyalu jumaa ak jàkk nañu ci di dimbale, marché nañu ci dimbale, terrain nañu ci dimbale, loolu Nguy da koo soxla. Am nañ tool boo xam ne nii macha Allah lëjum bu nekk ma nga fa, mais amuñu marché bu ñu ko jaayee. Kon loolu yéen ñi nga xam ne yéen a yëngatu ci wàllu état, dimbale leen ñi ci. Xale yi amuñ fu ñuy entraînement ye, loolu leneen la. Lotissement yi nag moom kooku dañ ci insister bu baax, dee leen bàyyi espace, dëkk daa am espace. Nguy amatul espace, espace yi fi mag ñi bàyyi woon yëpp yàqu na. Kon lotissement yu bees yi am nii nañ ci génne espace ci dëkk. Di dagg bayalu juma, di dagg bayalu jàkk, waaye di dagg kër rek, loolu andiwut wér gi yaram. Ñi ngi rafetlu lu fi jaar yëpp, di siyaare population Nguy bi yëpp, di soññ ndaw ñi nañ gën a ñëw dugal seen loxo. Ànd moo ñuy jural njëriñ, tàqali ko mënul ñuy yóbbu fenn. Nguy Family Ibrahima moomu ko, kenn moomu ko. Nguy Family pour Nguy la. Bépp moomeel boo xam ne am nañ ko, defuñ ci turu kenn, turu Nguy Family lañ ci def. Yàlla dañoo nattoo na ñu nekk gum ci kanam, mais bu ñu sañoon keneen jël na ko di dem bu yàgg. Kon ndaw ñi bàyyi leen complexe bi, ñëw leen ci lii ñi ànd te Yàlla tax. Ñi ngi nuyu waa bureau Nguy Family, ku ci mel ni ñoom Modou Kara, ñoom Abdou Khadre Ndaw, sunu grand Serigne Dia, ñoom Cheikh Abdoulaye Dia, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax. Di nuyu sunu nijaay Ali Wilane, mu ngi Nguy, waaye lépp loo xam ne ñi ngi koy def ñun ñi génn, moom mu ngi koy def. Dafa bokk ci groupe bi, di cotiser, di joxe ay xalaatam, lépp loo xamante ni laaj nañ ko kenn du ko si jiitu. Kon kooku référence la. Ndem mag ñi nag bu Nguy Family wootee ñoo fay njëkk, kon yéen ndaw ñi bu leen toog. Ànd moo ñu mën a dimbali. Ku leen wax ne Nguy Family ci lii la ne wala ci boppam wala xale yi dañoo mag te nangu dëkk bi wala cër lañ fi wut, déedéet. Dañoo nekk ak suñuy nawle, ñu gis seen dëkk yi niñ koy defaree, ñun tamit ñu xam ne mën nañ koo def. Nguy kër gu ne bu doon joxe 5000 francs par weer rek, duñu soxlaal état lu bari, parce que état suñ poche yi lay defar te séddaleem dafa yéex. Kon Nguy buñ defee 1000 1000 1000 1000, Yàlla xam na ne nii duñ soxlaal état dara. Kon ñu ngi gàttal kàddu yi, di am mbégte bu baax ci kàddu yi, lu ci dëng ñi jéggal ñu xam ne dañoo matu.
Di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla defal jàmm guddi gi, Yàlla na ko Yàlla yeggali. Lépp luñ fi def na Yàlla na ko Yàlla nangu, barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Taala li wajhi rabbi wa bil kalaamiya wa bil ishaara ihdil muridan yalbul inaara salli ala salim huwa al-muflihu الصادق الثق صلاة تصلح. يا رب كل لي وخذ لي برضا خردي وما التمست بجاه المنتقى أملي. فضل لساني نوير جناني سفي الأماني وفي براي. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di siyaar képp ku fi teew, di wax ashadu an laa ilaha illa Allah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Koo mën a doon, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi lay siyaar bu baax. Di nuyu al imam, di nuyu borom dëkk, waaye di nuyu kilifa yi nga xam ne seen kàddu dañ koo jël jox ma ko. Sëñ Anta Ndaw, sëñ Mbàkke, yi ñuy yor culture di liggéey, di jox ñi ni parole yi. Thème bi ñu jëloon pour waxtaanee ko mu jëm ci tarbiya du fi xaj, ndax li ko waral mooy kàddu kilifa yi ak jataay bu yàgg bi. Waaye kii woote woote nga xam ña lay wuyu xamoo nu ñu ñëwee, te gan bu ne am na àq, te àqam faw nga jox ko ko parce que yaa wootee. Te waxtaan wi ci daje bi ñuy daje ngir jëmmi Yàlla, jëmm yi saafuwante, siyaaraate di am, xol yi di leer, képp mbégteem suñu borom la. Te jàll jalaaloo bu bëggee ci jàmm yi ñaan fa mu nangu day yomb, moo waral jotaay yi di am solo trop, ngir xol yu ubbeeku yi, xar kanam yu leer yi, saafuwante yi, siyaarewante yi, loola muy bis bu Yàlla barkeel. Ay nit ñu jógee ci gox yu fasantikoo ñëw wuy fi ab woote boo xam ne Yàllaa ko tax a jóg, loola la ci nekk ci xewal ak tiyaabu kenn xamul toll. Kon yow mi ko moom am na loo xam ne du mën a nekkati. Kaddu yi ma jël muy kaddu yi kilifa yi, Cheikh Mamadou Muntaxa Ndaw, moom Alaaji Sëriñ Ndaw sa Daaru Mbane, maamam sanc dëkk bii di Nguy, Sëriñ Ilimaan Ndaw, Ndaw ba lëg ñu ngi lay siyaar sa kàddum ci biir. Te yow kat foo ñëwee fii war nga fee ñëw, boo fi ñëwul war nga fee ñëw. Ba sa maam di taxaw ci dëkk bii bëgg yëkkati turu Yàlla muy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, di baatu boo xam ne dañ ko yëkkati ngir woote ak julli muy noddu, ku ko def loo da ngaa lànk. Moom rek a taxaw yëkkati jëmmam jë. Du ma guddal foofu ndax ñëpp xam xisa bi ni mu demee, waaye dama lay wax rek ci tënk. Dafa rañaan walanteeru jël bakkanam teg ci lislaam. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul keroog ba lislaam bi jooy ikket génn gàddaay si sowu jant fépp mel ni lambay, Cheikh Bamba daa ñaan ci barkeb jiili na Yàlla maay champion kullu jiili, maay Xaadimu Rasuul fii sudaani, maay rabbu xarnu bi xani niiraa bi, sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaamu, maay namadalu lislaam. Cheikh Ilimane Ndaw ba mu ñëwee fii bakkanam la teg ci lislaam, ku noddu faatu mu taxaw yëkkati baatu laa ilaha illallah. Sëñ Muntaxa Ndaw koo koy sa maam, loolu rek doy na cër. Sëñ Muntaxa Sekk fii nga ñëw sa bërëb la, sa bërëbu baaya sëñ Fallou Seck jàmbaar ja day sëñ Tuubaa ay yoon yoon. Sëñ Fallou Seck sëñ Fallou la, Cheikhul Khadim la si néegu ndeyam bu wér, si deret sëñ Tuubaa la, si néegu meen sëñ Tuubaa la, si lépp sëñ Tuubaa la. Waaye nag kay way juróom Cheikh Muntaxa Seck sa way jur, kay way juróom moom lañ tuddee yow, muy sëñ Taqiyullahi Seck ma nekkoon ak Ahmadou Bamba 15 at teq na ko toog Sëriñ Tuubaa. Sëñ Bamba Xaadimu Rasuul moo ko tuddee Muhammadu Taqiyullahi ba ñëpp dajee ci ragal Yàlla mu jël pee samaam. Te ragal Yàlla mooy lépp, ku la gën a ragal Yàlla moo la gën a tegee. Sëñ Tuubaa ku tuddee ak ragal Yàlla ci yow xool ko ba tuddee la ko àgg nga. Kon loolu fekk doy na sëkk cër la sa dooleeku nag sa bàyyi bopp ko liggéey. Moo tax sëriñ sëpp war nañoo bàyyi xel bu baax a baax aw doxalin, aw doxalin war nañ ko bàyyi xel. Dama ne Cheikh Moustapha Al Karim nee na nit duñ ko naw si diwu ko jur, nit duñ ko naw ci wilaaya, nit duñ ko naw ci xam-xam. Boo demee kaso bee fekk fa kàccoor yu am xam-xam tey kaamil ay kàccoor la. Am na ku ñuy wax diwu ko jur, boo demee fekk ko ca kaso ga la ko fa yëpp baaxul, moo bokk ci askan bu baax. Ñu ne sëñ Moustapha Al Karim la ñuy nawee nit mun a jikko ju rafet, ku la gën jikko moo la gën. Sa way jur wa sëñ Fallou Seck jikko ju rafet la doxee fii ba mag ñëpp topp ko jébbalu ci moom. Dana jàpp kër yëpp wër leen bu ñëwee, siyaare ñëpp, futti yéreem di joxe, di togg ay xewal di indi ci dëkk bi di ko joxe ngir jëm Yàlla. Ku dem ba fa moom mu teral la, teeru la, teral la, jox la sérité, jox la paas nga ñëw. Loolu doy na sëkk aw doxin. Jullit piir ngoog, jullit du doon kuy sëkk ki siggi rek, non non. Am na koo xam ne si jàkk ji moo fi man te bu bokkam génnoon buñ ko tëree mu rendi ko. Jikko jaa rafetul. Ab jullit piir jikkoom day rafet, day baax. Loolu la ñuy xamee yaaram ak doomu yaaram. Sa way jur woowu Seck doy na sëkk ak baax. Cheikh Abdoulaye mii di doomi Cheikh Mamadou Bassirou Seck jógee ba Touba Saloum ñëw Seck, yow fi nga ñëw war nga fee ñëw, muy dëkk bii di nguy. Loolu nag li may wax lañ ciy jàngee mooy nguye yaatu, nguye yaatale, nguye barkeel, nguye baax.
Jërëjëf.
Foo dem nag ci guy, nguy murit, guy tijaan, foo dem buñ tàntee ay gaa yu baax ñëw sa xol sedd guy, ndax kuñ lim lam door rek nga bëgg. Sëñ Bassirou Seck borom Touba Saloum, ah góor Yàlla bu teg tànk, bu tegee tànk nga xam ne mbër teg na tànk. Barki Cheikhul Khadim.
Dëgg la de.
Borom bi hamdin wa sukrin di yeetee ko yar ngir ña aw ca pay ba Bamba ko jar. Murit moom taayal ak nelaw ak noppalu na néewal ko ba mu bis ba mu xëyee jéppalu. Bu nekkul di ut na aw yoonu xam, bind, jàng, tari, yalwaan baaxu ko aw fii da ngay mujj raw ku dul yow te mbir yëpp fees ko maqaamaay ñaaw yoon wala bëgg lim ba ngeen xam ne mbir mi manding la yaafus du dem. Cheikh Mamadou Bassirou Seck li mu yëpp ci nit mag booba dem Dakar yombut, ba muy tabax jumaa tabax pantere yombut, ba muy bay di am ay millions di ko takk di jox Cheikh Moustapha Al Karim sëñ Cheikh Gaynde Fatma booba am junne yombut. Alaaji Bassirou Seck borom Touba Saloum bu góor Yàlla yëpp tegee tànk, jërëjëf sëñ Bay, Cheikh Mamadou Bassirou bu tegee tànk ki nga xam ne mbër teg na tànk. Barki Cheikhul Khadim ragal na Yàlla boromam, moo man ca tool ya di fa njëkk, moo man ca bindukaay ya, lim bind gannaaw sëñ Bamba kenn bindu ko. Barki Cheikhul Khadim moo man ca jumaa ja, waaye aajo yi faju moo ci man. Kooku mooy way juróom mu toog, kon doy na sëkk. Waaye nag ñoom ñëpp jërëjëf, bu ñëpp dajee ba dajee ba taxaw, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, borom dërëm ak ngërëm, ak sëñ Afia, ak sëñ Afia, maam Jaaratul Ilaahi Mariama Bousso daa mos a bis xëy bis maam Anta Ndiaye ne ko Bousso nañ xas xas yi jigéen ñooñu ak xas yi bokkuñ. Maam Jaara ne ko mag sama wayjur sama waxal. Maam Anta Ndiaye Mbàkke la sant, Maam Mor Anta Sali ko yoroon, mu dajeeg maam Jaara ci kër Maam Mor Anta Sali, mu ne ko waxal. Maam Anta Ndiaye nee na xas naa ne danaa am jant ak weer ci kër gi, ñaar ñuy wujje. Aw bi nee na danaa am jant ak weer ci kër gi. Maam Jaara ne ko mosuma. Ca ëllëg sa maam Jaara ñëw na ko mag sama la waxoon, mu ne ko xas naa ne kër gi dinaa fi am jant ak weer. Soxna Jaara na ko xas naa ne dinaa fi am asamaan yu ëmb jant ak weer, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Kon jant ak weer këriñ ëmb mooy asamaan, mooy Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, Muntaxa Mbàkke samaam. Kon ñëpp lu ñu wax samaam mooy saxaar gi nga xam ne bi mu awee si yoon wi lu baax lu ne jël na ko buub dugal ci biir waago wi, fetal nag jëm ci Muhammadu Rasulullahi, def ko muy léppam. Sëñ Tuubaa léppam Rasulullahi la, moo tax ku baax Sëñ Bamba bëgg na la. Dane Rasulullahi loo dëxëniyaati wa xilmi wa xidmati wa ruuhi wa jismaani wa kulli bila shukri, desee na ko dara, léppam la jox Rasulullahi sa maam Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moo tax ku baax ku ne yóbbuwaale na la, ku baax ku ne bokk na ak yow. Sa maam moomu nag tey moom nga toogal, moo tax jotaay bi dafa alaa daw me. Boo nee Muntaxa Mbakke, ne Muntaxa Sekk, ne Muntaxa Ndaw, teg Cheikh Abdou Lahad, waa Nguy am na nu sens. Barki Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nag jërëjëf, Jërëjëf sëñ Fallou, wax maa ngi ñëw. Sëñ Fallou, sëñ Abdou Khadre dikkaat imaamu imaam yi. Waaw, sëñ Jili, sa maam imaam yëpp bañ daje, Cheikh Abdou Khadre mooy ki jiite di jiite di jiite ba malaaka ñëw ne ko ruu Jibril mi nga xam ne mooy ruu daan jiite malaaka yëpp far na ak yow sa jiite mosu takk suuf te mosoo mooy Yàlla sera fot ba ni mu demee àjjana. Cheikh Abdou Khadre imaamu imaam yi mooy doomi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Sëñ Tàkka Sekk mii moo woyoon si Abdou Khadir bu yàgg ne ko foo masa dem ba alxames nga gont mbaate gi xëy ca doo ko ñaan bam gànt.
Waay lay ndeysaan ndeysaan, jërëjëf ndaw ba lëm day jël mu bare bare. Sëñ Muntaxa Sekk, jërëjëf Sekk Ali, yow moom Yàlla def ndaw yëpp bëgg la, da ngaa baax nag. Kon sëñ Muntaxa Mbàkke yaa sëñ Jili moomu seen maam Ahmadou Bamba moo war a jotaay bi nag. Sëñ Tuuba borom wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil bari wal bahri sa nafin bila dar. Murid yi comprendre leen, sëñ Tuuba nee na Yàlla dimbali na ma ci géej gi jéeri ji, ma yore njëriñ te du ma lore. Ku yore njëriñ te doo lore, foo dem ñu fekk la fa. Ak baax loolu lay doon. Sëñ Bamba njëriñal kese lu am tab lor la. Sëñ Bamba yi boole na murid, tiyaan, xaadir, laayeen, ñëpp ci biir Bamba, ndax Bamba njariñ lu am tab lor la. Moo tax kuy lor ku ne bokkoo Sëriñ Tuuba, te ku réew bokkoo, ku ñàkk teggin bokkoo, ku xamadi bokkoo. Bamba yar ak teggin la laajte, moom la woote. Alaaji Buur Sekk nee na ab tarbiya mooy mbir, mooy dëgg te mooy der, mooy yoon wétt wóor. Moo tax du naan Bamba tarbiya moo baax, kuñ defar nga defaroo. Kon bàyyi woorañ seet Yàlla bis bi sa bis alaa dawme na sëriñ sépp lay sant, maa koy wax seen kàddu, ndax yow de Wilane moo di dama wax lu nekk nag, bu kenn jàpp na nag li may wax damay waxantu, dëgg lay wax. Kay tuub bi la sant, kenn mosu ko dégg ci mim réew. Ku dul sirif sirif nga, ku dul sirif sirif nga, ku baax baax nga, ku baaxul baax nga. Jëmmi sama moo di wele, xam nga fu mu jógee? Goloore sa dëkku maam Jaara bu suba fa la jógee, diraam ba ñëw fii ba la dalal ko, jaar na gaayee listixaar, nee na li ma bëgg te bëgg ko te bëgg koo liggéeyal lislaam, Saalum gii la am. Ba mu ñëwee ba lëb moo ko dalal. Moo tax ku sant Wilane jàppal na ndaw ku ndaw mooy sa njaati, loolu la Yàlla dogal. Mu indaale alquran, indaale turu Yàlla, indaale lépp, di defar, di ñaan, ñëpp di ko fekki, muy faj aajo. Ku sant Wilane lu ndaw ndaw bu góorgóorloo di faj aajo, maa la ko wax. Waaye jom lañ ñu xamee liggéey ak jaam Yàlla, doon gor, bañ a tooñ. Déedéet, day tooñ Wilane la sant, xalaatu ko, xawma ko man. Kon kooku nañ ko xool fu mu bokk. Kon bu ñu la tuddee bis bii ak sa baax yeeg xam na ngoo liggéey gi nga ñëw fii, sëriñ sépp ne la sant nañ la ci bis bi nga def, gërëm nañ la. Yaa délégation bi bu baax bi nga àndal, sama nijaay daam ndaw, dama ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allah bi qalbin salim. Alquran la, ëllëg yawmal xiyaam dara dara du fa jariñe lu dul xol bu set bu sell bu baax. Sëñ daam ndaw ku ko gënul xol gënu ku ko gënul xol gënoo ko xol. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, xol bu set la yor. Ku baax a ngi nii, jàmbaar dëgg ngi nii, moo wax la ko tey, ku ñàkk ci ñaan a ngi nii. Moo tax ndaw ba la yow loo yóotu da nga koy jot nag, kum neex ak kum naqari, ku bëgg ko fekkee say bagage daal na dem. Yàlla la dimbali, Yàlla la gën a dimbali. Délégation mucc ay sëñ Malick Dia mii nguy ci yaan ba mu daj, kuy wax te jëlul la kàddu rek waxoo ko. Lu ko waral wàccee boppam oyof mooy dara ji gën a kowe, mooy ñëpp boppam di waxal ñëpp te làmboo lim làmboo. Kon ja sa xol bu sell boobu ngeen ñëw si délégation bi, jërëjëf. Sama nijaay ndaw fii la dëkk, moom guy murid gii la dëkk, Ndiaké Ba ant ndaw mii bàyyam man sama nijaaya. Kon moom bu ñëwee si dëkkam la ñëw ànd ak yéen, moo sëñ buuru, mais ñu ngi leen sant di leen gërëm ak soxna Ami Ndaw mi ngeen àndal ak ñëpp. Nijaay Mahmoud nag ni mu ko waxee moom murid la. Xam nga murid lan la? Mooy ko nam loo nam lu baax, foo namu jëm ci Yàlla, ku woote Yàlla foo jëm ci moom, lam dig la nga nekk te lam tere nga bàyyi ko, kooku murid la. Saadax yi nag mooy dëggal li ngay def. Daayira la fi na amano, képp ku si iskiru yaa kalaame sa bopp. Xam nga alquran wal hasri innal insana la fi xusr, lu mu si teg illa lazina amanu, amanu képp doy, lan moo ci tege? Wa amilu, muy jëf. Amanu kese doyul, amanu wa amilu, wa amilu képp doyul, wa amilu salaire, jëf dina sell na, baax na, yiw. Mahmoud ci loolu lay dox. Ndaw ba lëg Yàlla nga gudd fan. Su loolu lépp jàllee, maa ngi gërëm bu baax sëñ Omar Siñaan, kër lay la jógee, waaye ku dem ci ëttub maamam ba fekk fa baayam ba ak sëñ Malli Murid, fanaan naa fa bu yàggu rek ànd ak maam Cheikh Anta.
Sëñ Malick Murid moom xamu ku tuddee waaye wax na dëgg. Waaw, wax na dëgg ma barki Cheikhul Khadim. Sadex ngoo way juróom moom ñii tey sëñ Omar Siñaan Murid sadex la.
Wallaay dëgg la.
Tey bi ñëwee moom it wane na ko. Xam nga xam-xam ñu ndaw ñi ñuy woowee borom xam-xam, xam-xam bu am da teggin zéro la, zéro. Borom dana yëkkati ko ba tay, yokkamti ko ba tay, waaye du dem. Xam-xam day ànd ak yar ak teggin. Sëñ Omar Siñaan ne lu ma am ci xam-xam yar bee ko xam naa ko.
Wallaay dëgg la.
Kon Siñaan dem ñu lay sant di la gërëm, di la ñaan tawfeex ak taysiir. Bu loolu lépp jàllee nag, sëñ Aliou Yàlla ñu leen jiital ci kanam, mu nekk suñu mag ci daayira bi yëpp, waaye doomi daayira bi ak waa daayira bi ak waa Nguy gépp amee nañ leen njukkal. Sëñ Mbàkke, xale yii nga xam ne tey ñoo nekk ci daayira bi, jaajëfati. Sëñ Modou Kara Wilane, yàlla na gudd fan te wér, ak ñi mu àndaloon ci liggéey bi xam na leen.
Amiin. Amiin.
Sëñ Antu Ndaw ak ñi mu àndal ci liggéey bi xam na leen, ak sëñ Malick Diagne. Ali mii nag mooy kilifa gi. Sëñ Malick imam moo ñu nekkal fii ci Guy, ànd ak sëñ Omar Thiall mii ak Oustaz Ali ak soxna yi ñu àndal. Mënumaa lim loolu, fu ma teel la jëm, waaye li ma bëgg a wax mooy fi ngeen nekk fii rek la, fi ngeen nekk fii la. Xam nga lu tax kuy liggéeyal te liggéeyaloo Yàlla perte nga,
Wallaay
ku daw jëm ci lu dul Yàlla perte nga, kuy xëcc ci lu dul Yàlla perte nga, kuy woote lu dul Yàlla perte nga, ku namm lu dul sëriñ bi perte nga, ku daw jëm feneen fu dul Yàlla perte nga.
dëgg la. Aw góor.
Yaa ayyuhaa llaziina aamanu qu anfusakum wa ahliikum naara. Ah, man naa bàyyi xel alquran la. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla, fegal leen seen bopp sawara, fegal ko seen yéen. Mbokk yi, jamono toll na foo xam ne ñun ñii di kilifa yi doon responsable, suñu bopp rek lañ lijjanti, suñuy ñooñ waxuñ ci dara. Ku xëy génn fu la neex dem, fu la neex dugg, fu la neex taxawaalu, loolu du ak tarbiya. Gone dañ koy téye, di ko sàmm, di ko wagar, di ko teg ci aw yoon, di ko yaaral ci aw yoon. Bu ëllëgee mu texe nga texe, bu ëllëgee nga texe mu texe, waaye booyal ko, toppatoo ko. Kon responsable bi nga doon wàcc ko ko. Abdou Wilane Al Azhar wax na thème bu am solo te génnul moo doon defar ko ba mu baax, waxtaanee ko ba mu sell. Moo tax loolu du ma ci dugg ndax temps bi ak wax ji. Li ma intéressé mooy mbooloo mi fi daje, di góor di jigéen, bàyyi seen yitte ngir jënd nguy murit, amee nañ leen cant. Barki Cheikhul Khadim. Cérémonie officielle bii ak waxtu wii ñu ko def tey, baaxul sëñ Bamba tàbbi na ci, waaye nag tur wu ne borom lay niru. Al Azhar lañ ko dara jàll, tuddee ko bàyyi wore. Sama mag la may wax bàyyi ndax kilifa la, waaye bis bu ne borom lay niru. Gaay kuy sell sellal sa xol. Billaahi, wax lu nekkul ci yow dalay gaañ, gëm-gëm lu loo gëmul dalay gaañ, weddi ku baax dalay gaañ, ñaaw njort si nit dalay gaañ, triche day gaañaat. Nit day gëm lim gëm te Yàlla tax. Damaa dem sëñ Talla sant sama mag, ma ne ko dama laa bëgg ngir ñaar, yàgg na. Mu ne ma ne ko man damaa bëgg sëñ Bamba, man Modou Wilane Ahmadou rek laa bëgg, Xaadimu Rasuul, bàyyi Sëriñ Saliou Cheikh Mourtada, billahi la si laa ilaha illa huwa. Képp te moom lay roy, te nit boo ko bëggee te royoo ko, te boo ko bëggee te royoo ko bëggoo ko, man sëñ Bamba lay roy. Ma ne sëñ Talla, xam nga lu ma neex si yow, da ngaa bëgg Cheikh Ibrahima Niass, barki sëñ Tuubaa.
Aw góor.
Nit ko ne lam ne da koy gëm, jàpp ko, téye ko. Sëñ Dame Ndaw mi noonu la mel. Nguy murid ak ti ak nguy tijaan amuñ problème. Ku am problème yaa am problème, waaye ñun amuñu problème. Kenn ku nekk la nga ne yaa nga ci te gëm nga ko te yaa ngi koy doxal, te booy dox sa morom ñëw di dox, ngeen ànd dox. Lii mooy jàmmi dëkk bi, lii mooy jàmmi dëkk bi, te mooy sax te ndaw yi moom lañ nàmp, te moom lañ nàmpatal, te ku ko fi bëgg jële Yàlla la fi Yàlla jële.
Wallaay dëgg la. Amiin.
Barki Cheikhul Khadim. Ñun liñ gëm la ñuy wax, duñu wax luñ gëmul. Man du ma jaay ku Yàlla bi ak ndaw li mu doon wax ci man, barki sëñ Bamba tey la ko doo ko wax. Jayut ma, takkut ma, day wax ngir Yàlla, xam naa li may wax man. Waaye xol day sell te baax te rafet. Aji yaa Elas Baabu, seen teewaay fii Pastef woo du Pastef, waaye Samba Dan dafa bokk ci daayira bi. Daayira bii ma wax la lu garaaw, ñëpp ko fekkee. Samba Dan dañoo fekk fii ñuy riiw, booba doogul député benn yoon, amul député, am du doon député, ànd ak Oustaz Ali mii ñëw fii na ñaanal leen ma damay wut député, te boobu bu fekkoon ne du ñaan ko nangu du ko doon. Barki Cheikhul Khadim na bokk naa si daayira bis nekk tey.
Booba liste bi doon dem moom bokku ci. Ci deuxième bi la bokk. Ñu faxas ñooñee dàq leen génn leen. Mu ñëw nekk suppléant daal dem. Kon ñaan bu nangu moo man lu ne ñaan day doxal xeer. Ku weddi ñaan da nga amul ñaan. Barke Sëñ Bamba Bay Bakar Dia sama sëriñ nee na ku weddi barke rek amoo barke. Te ku weddi barke tuural bidoo diwlin, tuur bidoo ndox, cere ji jaar fa ay weer. Soo ñëwee diwlin fañ ko tuuroon dégg ko xam ndox moom raas na. Ñàkk barke ngoog Yàlla na Yàlla musal te lépp réalité la. Barke dañ koy sàkk. Ndaw ñi nañ takkaayu sàkk ci barke. Maam ñi ci gisoon lañ am lépp dañ ko sàkku. Cheikh Rafal mii ñu wax Cheikh Rafal lépp da ko sàkku. Daa sàkku Yàlla ba am Yàlla.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Yàlla bu baax di julliwaat ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu sunu soppe bii nga xam ne moom la ñu dendal, dend ak moom di ñu neex lool, ndax comme ni ma ko waxee woon rek, kuréel bu nekk ak la ñuy bégee, nun ñoo bokk benn teen bu ñuy rootee muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal it sama turandoo Baay Alaaji Malick Wilane bu Kër Moodu, maa ngi ñaan yërmande Yàlla, Yàlla na ko fekk fa mu tëdd. Baay Alaaji Malick bu Kër Moodu, nit ku ma sant, ku ma gërëm, ku may ñaanal fu ma toll, Yàlla na ko sunu borom dolli yërmande, ndax moom la nu ma dippee, mu def ci man lu bari, moo tax mënuma koo fàtte. Ñett ngi nii kenn du leen fàtte: ki la may soxna, ki la jàngal alquran, ki la jàngal métier. Nit ku gore ku nekk waroo leen a fàtte. Waaye Baay Alaaji Malick man moo ma jàngal alquran, moo tax maa ngi koy ñaanal njéggalug sunu borom, Yàlla na ko fekk fa mu tëdd, di ko ñaanal mboolem jullit bu nekk barsàq. Xanaa di dugg ci li nga xam ne moom moo nu fi dajale, muy fàttali wante. Man mii fi toog ñi jox ma kàddu may wax, ña toog ci ginnaaw du dama leen ëpp xam-xam, waaye natt bu ma Yàlla teg la, mënuma ci dara. Beneen bi, liñ ciy def dañ koy def rek te Yàlla tax, jëmmi Yàlla képp tax ñu koy def, jëmm ju tax ñuy wax amut, Yàlla rek a tax ñuy wax. Moo tax Yàlla la ñuy ñaan mu kàttan nañu ba lépp luñ ci wax Yàlla na ko nit ñëpp jëriñoo. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi nga xam ne aaya wàcc na ñëw, ñi nga xam ne li wolof di wax naan mag gone dina taxaw ci suuf la koy lor du ko gis, mag yéeg ci kaw di seen la koy lor. Ba alquran ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaamu diina. Keroog bi aaya bi wàcce rek, Abubakar Sadiq dafa commencé jooy, parce que xam na ne ñàkk nañ sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mission bi ko fi indi woon, su Yàlla ne al yawma akmaltu lakum diinakum, yonent bi dafiy bàyyi ko. Aboubacar bi nga xam ne mag la nag, moom mu commencé jooy parce que xam na ne day tàggoog sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg ma dégg ñu ne ndaw ñi nañu wekk mag ñi, mag ñi nañ yërëm mag ndaw ñi. Gis nga mag ñi buñ bëggee ndaw ñi yaru, jëriñ leen ci kaw suuf, jëriñ leen ci seeni biiri bàmmeel, benn solution moo ci am, muy jàngal leen alquran, yar leen. Oustaz, benn solution moo mën a sauver àdduna bi, muy jàngal ndaw ñi alquran, yar leen yarub diine. Su ko mag ñi defee, da ngeen noppalu àdduna, su ngeen jàkkaarloo ak Yàlla da ngeen noppalu. Waaye su ngeen ko defut, da ngeen dëkkee coono yu ngeen mënta faj ci àdduna, te su ngeen jàkkaarloo ak Yàlla da ngeen sëgg. Njaboot gi kenn mënu cee jënd nit, Yàlla da leen la dénk. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku nekk sàmm nga te ëllëg Yàlla dina la taxawal, comme ni ko sama papa di waxee, yawma nad'u kullu unaasin bi imamihim fa man utiya kitaabahu fa ulaika yaqra'una kitaabahum wala yuslamuna fatila. Fatila. Yàlla kenn ku leen dina la taxawal. Sa kër nan nga ko yoree woon, say njaboot ndax daan nañ julli. Man nag yàgg nga fi sëy bu ne dégg tas na fi, waaye diw da doon xuloo jabaram ndax lu tax julliwoo doo ko dégg.
Lu tax sama añ bi nga xamal ko? Lu tax nit ñi naajee añ? Lu tax ngeen yéex a indi ndékki ci tool yi? Loolu rek la nit ñi kaas. Moo tax borom kër goo fi dégg muy xërëm guddi wala muy yuuxu, ak Yàlla taxul, ak boppam képp ko tax di kaas. Nit ñi, Yàlla dafa wax ne yow yonent bi salaay salaam teel la màndu, nit ñi man Yàlla mi leen bindal la njëkk a war. Waaw, sa taalibe dem tappale sàcc alalu réew mi lekk ko, ñu taxaw ko tribunal di ko atte, yow sëriñ bi nga làqatu ci ginnaawam di ko plaidel. Def nga loo xam ne Yàlla tere woon na ko Seyduna Muhammad. Sa taalibe lañ dénk réew mi wala keesu réew mi wala keesu daayira bi wala keesu lu mu mënti doon, mu jël xaalis ba takkee jabar wala noosee, ñu jàpp ko ci police nga koy ñaanal intervention. Yàlla tere woon na ko Seyduna Muhammad. Dane ko yow yonent bi, warkat yi suñ leen jàppee ci digg penc mi bu leen plaidel, wala takun lil qaa'iniina xasima. Ñaata nit lañ fi dénk keesu réew mu dóor ko, dénk la keesu mbootaay nga dóor ko. Kon nit ñi day mel ni dañuy fàtte Yàlla. Lekk teraangay suñu borom ji nanguñ koo jaamu. Koo wax mu ne maa ngi sant sëñ diw, saa yi noo def maa ngi sant sëñ diw. Am na solo, sëñ Touba am na solo, Baye am na solo, waaye li am solo mooy fexu ba xam sëñ Touba fan la tegoon tànkam ban mën a jëriñu ci liggéeyam bu rëy bii. Waaye suñ fi nekkee sëñ Touba julli ci géej gi nga ne cëy, moom moo dajeeg nag nga ne cëy, sëñ Touba gaynde gi nga ne cëy, te xamoo sax nu ñuy sangoo farata. Am na soxna yoo xam ne soo leen joxoon million laaj leen nu ñuy sangoo farata, billaahi la si duñ la ko leeralal. Te sëy nañ ba am doom yu sëy, borom kër goo aj saxoo ko te li te sangu farata dafa bokk ci diine. Njàpp mi nga xam ne moo lay tax a julli, bëri na ci ñoo xam ne ay mukalaf lañ, xamuñu ko. Te buñ ne sëñ Tuubaa nga ne cëy, sëñ Tuubaa de doxewul noonu. Xoolal sëtam bii fi génn àdduna bari ci démb di Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saliou, fees del ak xam-xam ak ragal Yàlla. Al ilmu huwa al imam, xam-xam mooy njiit. Dëkk bi loolu moo mën a changer problème bi. Paa yaa ngi jàmbat xale yi dañoo ñàkk teggin, xale yi nii, boo yaa ngi jàmbat paa yi dañoo naqari deret, mais benn solution lañ am mooy dellu ci alquran, jàngal ndaw ñi, yar leen. Mais gis nga am Yàlla bu rëddee ñu teggi rëdd wi jaar suñu rëddu bopp, coono lañ fay jëlee te duñ fa mos a amee ndam. Bu dee ci Baye Fall bi da ngay gis koo xam ne day mbubboo Cheikh Ibra Fall, te maam Cheikh Ibra Fall damay wax ne ki ëpp tuuma ci àdduna mooy Cheikh Ibra. Dañ koo sosalo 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 sosal ba ginnaaw xamul, te Cheikh Ibra Fall ku ànd ak Sëñ Tuubaa ku ne xam nga ne ci lu leer nga tegu. Dama bëgg képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo Cheikh Ibra Fall bind na téere bu ñuy wax Jazbul Murid, nañ koy jàng. Gis nga sëñ Mor, su fekkee da ngaa jàng mbindum loxoom sëñ Tuubaa, ñëw ci mbedd mi gis beneen sëñ Tuubaa, day mel ni ñaari sëñ Tuubaa dafa am ci jamono léegi, ñaari sëñ Tuubaa, muy sëñ Tuubaa mi bind téere yi ak mi ñuy doxee ci mbedd mi. Dafa mel ni ñaari sëñ Tuubaa moo am, xaw ma nag ñoo ko créé, xaw ma nu mu demee. Dafa am sëñ Tuubaa mu nuy wooteewu ñun di ko doxee, am sëñ Tuubaa mu bindal boppam téere yi. Yow ma xiyam kenn mënu ko tuumal. Nee na Masamba wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi, kon wàccoo na ak yéen. Da ngay gis xale bu góor boo xam ne bu sëriñam ñëwee mu génn néegam, rayal ko ginaar, defal ko ataaya, defal ko café, xëy romb sa yaay nuyu woo ko. Bu sëñ Tuubaa ñëwoon da lay génn ci biir taalibe bi, doo ci bokk. Sëñ Tuubaa moom sax sosu tariixa ci gàttal ngeen dégg ma. Sëñ Tuubaa mu jaddit la, mooy koo xam ne dafa ñëw ngir beesal li ràppoon. Waxal na ko boppam, du maa ko créé, moom moo ko bind ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahu xaraa wa inni Ahmadu. Li fi Seydina Muhammad bàyyi woon moom laa yeesal, yokkuma ci, wàññiwuma ci. Kon ku ci yokku wala nga wàññi ko ci, soo dajeeg Yàlla, Yàlla duma la. Jërëjëf sëñ Muntaxa, bëgg ceeb moom sama xarit la, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Sëñ Tuubaa yokku ci, wàññiwu ci. Moo tax aay bi ma tijjee bi ma nuyoo, Yàlla dafa wax ak yéeféer yi, wax ci alquran bi, wax ba nit ñi nekk tax mu ne waqul jaa al haqqu min rabbikum, lii daal mooy dëgg ci seen borom la jógee nag. Fa man shaa fal yu'min, kum neex nga gëm, wa man shaa fal yakfur, kum neex weddi, waaye boo dajee man yowmal xiyam man nga fay xaar. Oustaz Sañaan, yowmal xiyam gars yi fi ne li ñuy bëgg wax yowmal xiyam, kenn ku nekk bu la Yàlla joxee parole nga ne ko lu gaa yi wax baax na. Yàlla ko wax ci alquran, nee na yowmal xiyam Yàlla day taxaw posé question.
Bu nit ñi faatoo ci biir suuf dinañ toog 40 at dara du yëngu, léppay ne ci biir suuf. Asamaan si taw ba mel ni ndoxum góor, Yàlla taxaw ci kaw di bàkk ne limanil mulkul yawma, limanil mulkul yawma, kenn du ko tontu, Yàllay tontu boppam ne lillahi waahidil qahaar. Ana ñi daan lekk sama wërsëg daan jaamu keneen ku dul man Yàlla. Ana ñi nga xam ne wér gi ma leen joxoon dañ ma ko jëloon di ko dem di ko fecc jee ca ndaga ya. Ñi leen di tuddee ay lamb ñi koy dem. Waxtu julli du toog, da ngay toog jot nga toog ci daata jee di werante, koo romb oto nga ne sa waay de taay di dóor oto bii day lijjanti, fexe leen lijjanti comme ñëpp te bàyyi nit ñi rek ni ci seen jàmm. Waaye lu waay am nga soxoree ko. Da nga gis sëriñ boo xam ne mbooloo koy topp, àdduna topp ko, muy ñaan, jàng nañ fanweeri kamil, jàng nañ téeméeri jës bu téeméeri mu waay bu soxla yaa ngi ne gàcc dara faju. Xol yi ñoo baaxal, xol xol xol. Yonent bi nee na am lu ne ci doomu aadama loo xam ne su baaxee léppam baax, su yàqoo léppam yàq. Ñu ne ko lan la Sayyiduna Muhammad? Mu ne xol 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 yi nañ ko rafetal. Gis nga bu fekkee ne ñun ñëpp dañoo takk jëm ci Sayyiduna Muhammad te ne nangu ñoo ànd duñ yegg. Ah, ñun ay malade lañ, feebar dem ci hôpital tëdd, sa meen mbokku malade ñëw fa tëdd, nga ne malade bii du ma bokk ak moom hôpital bi ngir feebaram bi yor mu ma ko moom hôpital bi. Yow kay buñ la bindilee garab naanal dana teg, moom it mu naan dana teg, ndax yéen ñëpp a feebar, kenn ku ne fexe nooy def ba wér. Parce que hôpital ba kenn fa nekk di joxe garab muy Seyduna Muhammad. Tarbiya gi kii doon waxtaanee léegi bi may dugg si, xasida yi ci gën a gaaw, yéen ndaw ñi ma leer leen nag. Man nag maa mën a waxtaan ak yéen parce que damay ndaw comme yéen. Mag ñi moom bu sëñ Modou ñëwee wax ak ñoom, li may wax sama morom ñee ko moom. Sëñ Tuubaa dane kitaabati faaqat suyuuqu tarbiya wa kullu xayrin wa suyuuqu tarqiya. Sama mbindum loxo man sëñ Tuubaa, waxuma nag nga bàyyi fi li sëñ Tuubaa bind topp Alaaj Maalik bi nga xam ne ab daanukat la. Boo bëggee gindiku ci sëñ Tuubaa da ngay dem ci téere yi. Nanu jàngalaat ndaw ñi. Loolu solution bi de. Fi ne xoolal école tubaab bi ni mu feesee, te billahi dara Yàlla taxul ñu fay dem, alal képp moo ñu fa yóbbu kat. Nañ na leer, na leer, ñun ñëpp xam nañ la xew. Alal képp ñu fa yóbbu. Sama doom ji kay dem na Europe fi mu ne kay, xam naa ne léegi tey bu composition bi jàllee, bu duggee ci li dugg ci lee, ñu bàyyi fi téere bi Yàlla bi. École bu ubbee fii ba xale yi romb la jàngi bay wàcc, sa yaram day daw. Ay doomi jullit ñoo ko fees dell, te mu leer la ñii ñëpp kenn xamul ci diinam, te mi ngi jàng nag njàngum nasaraan. Loolu musiba la. Te waajur yaa ngi ni toog, su ngeen jàngalu seen njaboot bi, ku ci dajeeg Yàlla bala ngaa dugg aljana da nga ko lay ak Yàlla. Oustaz jàng na ci alquran ne nit dina ñëw yawmal qiyaam ca kanamu Yàlla, ñu àtte ko ba léppam leer, mu dem ba yéeg ci escalier àjjana ya, Yàlla ne malaaka yee woo leen ma kenn ñëw, borom ba xanamee woo leen ma ko, waqifuhum innahum mas'uluna. Na taxaw kaay, dañ lay daa lu lay laajal. Sa doom ji jàngutoon, daawul musóoru, da daan meesu. Sëñ Muntaxa dafa wax a wax a wax ba sonn, te am na ci ñun ba léegi ñu ngi ne ay murit lañ, te seen jabar yaa ngi mees. Nañ waxante dëgg, te sëñ Muntaxa tere na ko. Nit nag boo bëggee dem da ngay xool ñiy dem, da ngay xool ñi dem. Waaye boo toogee fii bëgg a dem, dem ca garage dugg ci oto ya nga xam ne dañ leen réparé pare, dañ fa yàgg te doo dem fenn. Wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksin fasal. Sëñ Tuubaa nee na kuy dem da ngay xool ñiy dem nga ànd ak ñoom. Waaye doo dem ci garage fekk oto yi bu ñuy tolee di ko peinture pare ko, nga dagg sa billet toog te naan Kër Saali laa jëm, doo dem. Da ngay xool nit ñi dem nga ànd ak ñoom. Baye Niass ci taalibe la ñuy waxtaan. Baye Niass dafa bind xasidaam bu ñuy tuddee Ruuxul Adab. Bi mu koy bind booba amagul fanweeri at, 20 at am yi tegu, 22 at ci la ko bind. Baye Niass dëkk fii ci Medina Baye, di bàyyi Serigne Mahi Niass alxalifa xaadimul umma. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ndax loolu rek am solo. Sëñ Tuubaa xaadimul xaadim muy xaadimul umma, Yàlla ko suñu borom defal ngëneel mu yàgg fi wér. Baye dafa wax ci biir xasida, gis nga mag ñi ñoom ñëpp bokk benn mbir. Oustaz, Sëñ Tuubaa dane sama tariixa bi, sama yoon wi ma woo sama taalibe yi, ci lii laa ko tabax. Nañu déglu muy ban naytu taati bi tibaa'i bi sikri wa sunnati wal ijma'i. Sëñ Tuubaa ne murid yi ci lenn laa leen tënk: alquran, Sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li borom xam-xam yi saxal. Borom xam-xam yi nag sañoo fee bàyyi borom xam-xamu Tijaan bi ne ku murit ki lay topp, ndax ñun ñëpp yem. Benn téere moo jur xam-xam yëpp te mooy alquran, te ñun ñëpp ko bokkale, kenn sañu ko génn. Bàyyi dafa wax ci Ruhul Adab ne yaqulu Ibrahima najlul haaji abdil ilahi badrin alwahaaji min baadi bismillahi summa alhamdi lillahi fi tawli asimil majidi nasihatun minni ila ixwani faltumsiku tariqatu tijaani tariqa maadil fadli wa ridwani ustaza bi sunnati wal furqaan. Bàyyi nee na tariqa tijaan képp ku ci nekk di mbubu Seyxuna Tijaani ak foo mën a nekk, moo xam Tiwaawan nga bokk, moo xam Medina Baye nga bokk, moo xam Léona nga bokk, tariqa bi ci lenn lañ ko sos, muy alquran ak sunna si Seyduna Muhammad. Kon ku ci dugal leneen yaa ku ci dugal, waaye Cheikh wàccoon ak ñëpp. Lii laa bëgg nit ñi xam, mooy mag ñëpp ci alquran ak sunna ci lañ tënkoon. Yonent bi gën a xam ñëpp jamono dafa waxoon ne mujj jamono da ngay gis xale yu góor yi jël seen jabar yi teg ko ci seen kaw yaay yi, waaye nee na ku ko def Yàllaa ngi lay rëbbu, man maa ngi lay rëbbu, malaaka yaa ngi lay rëbbu, te Yàlla mii kum rëbbu dana la jàpp.
Dëgg la de, loolu moom dëgg la.
Yonent bi nee na man faddala zawjatahu ala ummihi fa alayhi lahnatullahi wal malaikati wan naasi ajmain. Képp koo xam ne jël nga sa jabar teg ko ci sa kaw yaay, Yàllaa ngi lay rëbbu. Mère bi moom daa soof quoi, mère bi tey la soof, waaye barki démb bañ leen yóbbu ci hôpital ba ñu naan mi ngi dund, xool leen ba xam mi ngeen nooyam nooyeetu, mère bi rek fa nekkoon ak yeneen mère yi, ndax mère boo fi gis buy dem ay mère a koy accompagner. Kon tey la mère yi soof. Sa yaay dafa estomac, sa jabar togg lu saf kaani, mu koy wax nga ne kenn du ko fi waxee, dana ko wax, dana ko wax. Waaye nga jël sa jabar teg sa kaw yaay, dem ci luuma bii jënd ndawal bu bëri, wut sa gaz bu ndaw dugal ci sa bët wàlla saaf ba mu ñor, yàgg sa jabar ngeen lekk, sa yaay toog fii di lekk ci rek mbuum, da nga dajeeg Yàlla. Te mi ngi am, da ngay dajeeg mais ñu jeex takk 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 takk, yow doo xam lu leen dal. Te yooyu du njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, déedéet. Gis nga, dama bëgg ñu xam benn mbir. Sëñ Touba na nga xam ne bi muy woote du ci kanam Maam Mor Anta Sali de, ci ginnaawam ci la woote yoonu murid. Bi Sëñ Touba di dund, Maam Mor Anta Sali tax bi Maam Mor Anta Sali dund, Sëñ Touba taxawalu dara, taxawalu dara, dafa nekkoon nit taalibeem rek, takk ndigam topp ci ginnaawam, buggu dara, di taalibe baayam. Kon nun nañ fexe doon suñuy taalibe baay. Lenn nag man d'accorduma ci ak yenn ci ñiy waxtaan comme man, mooy la mag ñi amoon fàttu na, déedéet. Loolu ku ko wax da ngaa weddi Yàlla. Mag ñi lañ amoon malaaka joxu leen ko de, Yàllaa leen ko joxoon. Maa ngi nuyu Sëñ Fallu Mbàkke mële, Sëñ Fallu moom ñoo bokk nekk fële ci Kaolack, mu nekkoon ak Sëriñ Mbàkke Buso di doomi Sëñ Moodu moom Sëñ Abdu Xaadar mu mag ma, di borom xam-xam, di tey laa ko fekk fii fi ñu wàcc kaamil, nee na maa ngi ci dëkk bi, di nit ku baax ku fees la xam-xam. Mbàkke ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi dëgër. Mag ñi lañ doon woote ci alxuraan ak sunna lañ ko teg, mooy bu fekkee ne la mag ñi dogu woon ci Yàlla dogongo lañ amoon ci Yàlla di nga ko am, da nga ko am. Waaye bu fekkee ne borom kër gi bu bëccëg jotee mu joxe dépense am, ñu toggal ko ceebu jën mu lekk, tegal ko ataaya mu naan, moom mu dox ca jàkk ja dem julli ji, romb waa këram ñëw toog ne ceel la, bu yomal xiyaame taxulaa mucc de, taxulaa mucc de. Kon loolu nanu koy bàyyi xel bu baax. Ab taalibe nag nan la war a àndee sëriñam. Sëñ Tuuba bind na xasida bu gàtt. Sëriñ Mbàkke, Sëriñ Fallu Mbàkke moomu nañ ko dalal foofu mu toog, ndax dereti Sëñ Tuuba la, nañ ko teg foofu mu toog. Sëñ Tuuba dafa bind xasida bu gàtt, def ko ñeenti bayit, mu mel ni dafa teeloon a xam jamono. Nee na xasida gi dama koo bind ngir ragal ñi nga xam ne dañuy mbubboo ci sama taalibe yi te bokkuñ ci. Kon sëñ bi teel naa génn yàqkat yeeg naafeq yi. Ñun ñëpp ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ te mënuñoo ànd. Sëñ Tuubaa lañ bëgg te mënuñoo ànd. Léegi luy problème bi? Kon bëggatuñ Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa bind xasida ko tudd Sifaatu Saadiqil Muridina bi ixtisaar. Sëñ bi ko bind ne melow murid saadix mooy li ñuy wooyee gaay ñoom moor ak liñ bëgg doon, ñun ñëpp liñ bëgg doon muy murid saadix. Sëñ bi bind na ko. Sëñ Tuubaa kenn du ko créé. Nee na sifaatu saadiqil muridina bi ixtisaar arbaatun nasamtuha aw faxtira. Melow murid saadix, Sëñ Tuubaa nee na ñeent la, ñeent, ñeent bariwut de. Ñun ñu koy bari rek. Boo solee maxtum ñu ne la murid, boo guddalee kaala ñu ne la murid, bu sa jees nay bi rafetee ñu ne la murid. Du murid. Sëñ Tuubaa nee na melo yi ñeent rek la. Déglu leen nag, ñeent. Ku ci gis sa bopp xamal ni murid la, ku ci gisul sa bopp boo fi jugee nga dem soli mbubu murid, fexe doon murid.
Jërëjëf El Hadj Malick, waxtu waa ngi jeex, waxtu waa ngi jeex, bismillah.
Ñeent rek.
Waaw, mottali ko, waaw.
Incha allahu taala. Sëñ bi nee na bi ci njëkk mooy ashidqu fi mahabbatin cheikhu abad, mooy nit ki day dëggu ci bëgg sëriñam. Mënoo bëgg sa sëriñ nag bañ sëriñi jàmbur yi, soo ko defee dëggu woo. Pour mu leer, buñ ne Sëñ Tuubaa nga ne ci, buñ ne Baay Ñas nga yor say loxo, du dëgg ci yow, déedéet. Mbaa xam ngeen nag gàmmu gi chaque année Cheikh Mahamadul Muntaxa dina yebal délégation jox leen nag ak xéwal la muy àndal jox ko sëñ maay bi. Mbaa xam ngeen loolu? Bii ci mujj sëñ Abdou Samatam sëñ Soxayb bu ma ko indi. Kon ashidqu fi mahabbatin cheikh abad. Ñaareel bi mooy sumam tisaalan amrihi xaysu wara, mooy jëfee ndigal. Bala ngaa jëfee ndigalul nit nag da ngay jëfee ndigalul Yàlla pour mu leer. Su màggal gi jotee nga dagg paas ñëw ko si def lépp. Sëñ Tuubaa daan na wax borom Daaru Muxti ne képp koo xam ne da ngaa yore nit bor bu ma jox addiya. Pour mu leer, Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne da ngaa yor bor bu ma jox addiya, fay bor moo gën a nekk farata joxe addiya. Gis ngeen Sëñ Tuubaa ni ay mbiram leere, lii lu ko gën a leer gisuma ko. Ku yor bor bu ma jox sa addiya, demal fay sa bor bi bala nga maa jox addiya. Fay bor moo gën a nekk farata joxe addiya. Ñetteel bi Sëñ Tuubaa ne wa tarkul ihtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma xatawo, mooy bàyyi diŋat sëriñu jàmbur. Sëñ bi kay, sëñ bi de temps yi gis naa mbooloo mi moom, sëñ bi de nangam, luy sa yoon ci sëñ bi, te nga di jëndi sa bopp. Sëñ bi li maam Yàlla ko ko jox, demal ñaani Yàlla mu jox la. Boobu mooy ñetteel ponk bi. Sëriñ Tuubaa teg ci ne wa maahu salabul lixtiyaari li xusni sannihi bila inkaari. Sëñ Tuubaa nee na ab sëriñ boo xam ne da ngaa ànd ak moom mu xam Yàlla, nañ bàyyi nag di jaawale xam Yàlla ak am xam-xam. Bu fekkoon ne am xam-xam la, konoon Yàlla Seydina Muhammad gaa yi duñ ko topp, parce que turam sax bind nañ ko mu tiim ko te mënu koo liir yonent bi. Jërëjëf Abdou Khadre.
Jërëjëf sëñ El Hadj Malick.
Seydina Muhammad Yàlla la xamoon.
Waxtu bi jeex na, waxtu bi jeex na, tàggal.
Kon ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Man su may waxtaan ci sëñ bi, nit ñee fii nekk, waaye man dootuma fa nekk, maa ngi ca feneen, parce que li may wax gisuma nit ñi sax, man Yàlla lay gis. Man dama jàpp ne li may wax yëpp Yàlla ci gis, moo tax Yàlla rek laa ci yëg. Ñoo ngi ñaanal képp ku fi teew, Yàlla mën a faj aajo, kenn mën ko faj aajo yi nit ñi ku dul Yàlla. Yàlla na ko faj ci daraje Seydina Muhammad. Ku fi indi bàkkaar, Yàlla na ko Yàlla sippi. Mag ñi Yàlla nañ fi yàgg te wér, ndaw ñi nañ dem sàkku ji xam-xam te mooy solution bi. Maa ngi tuub, lu ma wax su jubee Yàlla la, su dëngee man mii la, ngeen baal ma baax. Maa ngi ñaanal imam bu baax mu yàgg fi loolu ànd ak wér, ndax mooy sunu waajur, mooy lépp. Lii ñuy def moom lañ ciy roy. Yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér. Ñoo ngi baalu àq ñëpp, ñoo ngi baalu ñëpp àq, ndax àq dafa sew te bëgg ñoo dem ci bàmmeel yóbbaale fa àq benn doomu aadama. Ñoo ngi baalu ñëpp àq. Jigéen ñi Yàlla na ngeen fi yàgg te wér, ndax su nit ñi lekk yéen la, su néeg yi setee yéen la, suñ solee lu set yéen la. Yàlla na ngeen fi yàgg te wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ginnaaw bu nu nuyoo kilifa yu baax yi fi teew, di jiital Cheikh Mamadou Muntaxa moom Serigne Babacar moom Serigne Moussa moom Cheikh Mamadou Bassir, di ci teg Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir, di sama mbokk, ñu bokk maam maaram maag moom, di ci teg Baye Taxe Ndaw, moom di sama lépp laay wax, Ndax li nu Yàlla boole dafa bari. Sëriñ Iliman Ndaw la ak Cheikh Mouhamad Seck Taxiyullah. Di nuyu mboolem kilifa yi fi teew. Di siyaare bu baax waa daayira bi nga xam ne ñoo organisé lii taxawal ko, te muy Nguy Family Fawaa'idu Daara yi. Waaw, di leen siyaare bu baax a baax, di leen nuyu, di leen ñaanal it ni ñu ko taxawee woon daaw taxawee ko noonu ren, yàlla nañ ko taxawee noonu déwén, te lépp luñ ci sabab lu sunu borom def ko ci seen loxo ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mboolem délégation bu fi ñëw, bu bàyyi ko ci waa Kër Baay Ñas, Sëriñ Daam Ndaw jiite ko, bàyyi ko ci Alaaji Taala, muy sama wajur, di sama xarit, di sama wëllëre. Yaakaar naa yéen xam ngeen ci dara, Mara it xam na ci dara. Noo ngi leen di siyaar te leen jox seen wàccuwaay bi leen suñu borom jox. Di nuyu njaboot gi bàyyi ko kër Laayeen Ramata, di sama kër wayjur, di sama kër maam, muy Sëriñ Ndaam ak Sëriñ Malle. Noo ngi leen di siyaar, bu ngeen demee ngeen siyaar ma leen bu baax a baax. Di nuyu Cheikh Mamadou Lamine moom itam bu baax. Di nuyu mboolem délégation bu fi ñëw. Kàddu yi nag du sori ndax jataay bi yàgg na te li ñu fi waroon wax lépp wax nañ ko. Samay kàddu nag du kàddu yi Taxe Sekk doomi Alaaji Fallu Sekk Taxe mooy wax, du Taxe Sekk sëtub Sëriñ Fallilu mooy wax, déedéet. Taxe Sekk doomi Ndukumaan mooy wax tey. Man dama gëm ni fii dama fee bokk ni fi Baye Taxe Ndaw bokk, te loolu mooy li am. Amul lu fi jóg te duñ ko ànd, amul luñ fiy def te duñ ko ànd. Man fu ma war a taxaw moom bu fa taxawee doy na sëkk. Sëñ Muntaxa Mbàkke mii fi nekk nag di doomi Sëñ Babacar day sama rakk, di sama xarit lool. Te it nag déggal ma nag teg ci lool, lu mu nekk rek xam naa ko, te it yëg naa ko, amul ak réeroo ak man. Di siyaare bu baax borom dëkk muy Asan, di ko ñaanal Yàlla téyel ko yan bi ndax tiis na lool. Di siyaare imaam tamit bu baax a baax ndax ñoom la ñu waroon a njëkk. Li tax nag ma ne doomi dëkk bi mooy wax, maa ngi nuyu bu baax délégation yi nga xam ne ñoo bàyyikoo ci maire ak ñi bàyyikoo ci premier ministre ak président de la république. Ñi bàyyikoo ci maire nag dama leen jox sama njaal ñu tegal ma ko ci loxoom, maa ngi koy ñaale waajuram te di ko ñaanal suñu borom xare ko àjjana te seral ay yaxam te jéggal ko mbooleem bàkkaaram, tey sàkku nit ñi nga xam ne mos na leen yilif ñu jéggal ko, lu am solo la, Yàlla ko Yàlla jéggal. Di ñaanal maire it Yàlla na ko suñu borom defal xolub muñ ba li nga xam ne yàlla na ko mu àggale ko fi mu ko bëgg a àggale, te fi mu ko bëgg a àggale Yàlla na doon fi gën ci moom te gën ci aw askanam. Barke Cheikhul Khadim. Xam naa ko bu baax, xam naa ay réalisation ndax Ndoukoumane moom lu fi waay di def ci lu baax xam naa ko, ab safaan nag dama ko bëggul xam moo tax. Kon nag ñi ngi koy ñaanal mu àggale ak jàmm. Di nuyu délégation bi nga xam ne ñoo jóge ci premier ministre, te su ma ci tuddee Alaaji Baabu ak ñi mu àndal danañ ko mat sëkk. Waaye di leen wax rek ne maa ngi leen di yóbbante ci moom, ne leen ko Saloum mooy Sénégal. Tey lii Saloum daj ci moom ba mu nekk fii mu nekk tey, amul weneen askan wu ko daj ci moom. Dëgg la nag dañuy doog a tàmbali, waaye nag waa Saloum ñi ngi dund lu metti. Courant ba léegi àggul fi mu war a àgg, te it cher na fi. Ndox it àggul fi mu war a àgg, te it cher na fi. Nee leen kon na jàppale Saloum Saloum yi ñu am ndox mu doy. Bépp dëkk boo xam ne téeméeri nit ña ngi fa yeewoo rek jaadu woon na mu am ndox. Waxuma la mu ñuy naan de, déet, ndoxum naan moom dañ ko wërtu la wax, ndox mu ñuy liggéeyee. Gis nga tey xale yi muy yi nekk Ndakaaru, nekk Sandaga, Petersen, Colobane, Tilène di fa yëngatu, wallahi lancim bu ñu amoon ndox ci seen tool yi ñibbisi sax lañ fay daj duñ ko daj fii. Kon na leen dimbali ngir Yàlla wutal leen ndox mu doy bañ mën a toog fi ñu dëkk. Yitte woon nañ ko lool. Waaye it nag mu fexe ba fajukaay yi doy sëkk.
Hôpital régional baax na lool, type 1, type 2, type 3, lépp a baax, waaye seer na nag. Askan wi dëkk fii ñi ngi bëgg a tuskare, ku ci feebar sax da ngay ragal dem hôpital, ndax dañ naan la booy teg sa tànk ci bunt bi rek boo yorul 200 000 daanaka doo faju moom. Say mbokk ñooy mujj di la cotiser. Benn am na léegi ku ñuy laajal fi addiya ngir lu mu fajoo. Nañ ci dimbale, mën na ko, na ko def, lu mën a nekk la. Yeneen réew yi ñi ngi faju te doo fay dara, garab rek ngay jënd, pourtant lu mën a nekk fii la. Beneen bi mooy poste de santé yi nañ ko tasaare ci dëkk yi. Mais tey xalaatal ku amoon tey feebar bu garaaw, faaw nga dem Kaffrine doo ko faju, mais diggante bi lu ne fi mën a xew. Kon nañ leen ci dimbale lenn lu ne ak fa mu war a àgg. Yoon yi baax na lool, waaye bëgg a lekk-lekk, bëgg a naan naan, dara gënu ko ci àdduna. Dundu gi seer na, te it mën nañu ci dimbale nag bu baax a baax. Te it kenn ku ne xam na ni nawet mel, te Saloum nawet lañu amuñ leneen. Ren gerte kenn amul, ku ne ne am na ko dalay nax. Am ngooñ lañ amoon, jaay nañ ci faji soxla yi. Fii jur gi boo demee ci àll bi da leen fekk ci ñax mi, ñax mi ndaay gi tàkk na, kon deseetuñ dara. Kon dañ leen dimbale ñu am ci luñ jàpp, parce que ki ngay may saako ceeb, ñaari saako ceeb bu jeexee da koy yitte woowaat, defal ko fu mu dëkk loo xam ne du fa jógee te man koo am, loolu mooy li gën. Kon daal ñi ngi sàkku ci yéen te jàpp ne ay ndaw yu mat ndaw ngeen, da ngeen ko àggale fa ngeen ko war a àggale. Mooy lee leen ko askanu Saloum nee nañ ñi ngi koy ñaanal ci palam gii mu jikko, waaye nag na leen gëstu ndax mën na ko. Kenn waxul nag daal daal, ndax bu ñu waxee kalaasu Mor Wilane gi nga xam ne Pastef 100% lañ, dañ naan dafa teel. Lu teel amul de. Biñ leen di fal da ngeen ñoo waxoon nañu 4 mois ñu réglé problème bi, léegi ngeen sori nag moo kon gëstu leen askan wi, sonn nañ de, wallahi lazim sonn nañ. Fii amatul benn sëriñ boo xam ne boo jógee sa oto mën nga jël carburant dem fa nga jëm, parce que taalibe yi yoratuñ luñ joxe. Bala ngaa joxe da ngay am loo joxe. Man bu ngeen gisee ma jégal taalibe yi ne leen li ma waroon jox addiya jégal naa leen ko, xam naa ne yoruñu luñ joxe. Kii ci gën a fort lu mu lay jox ab téeméer la lay jox, mais pourtant bu ñu amoon joxe te li leen tee am nag mi ngi fi de, état bi mën na ko fee def ba mu mat sëkk, parce que mën naa fexe ba ndox doy fépp, mën naa fexe ba ku bëgg a faju boo génnee sa bunt kër faju, mën naa fexe ba lëndëm jeex fi, mën naa fexe ba dëkk lu mu ndaw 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 aw yoon jaar fa. Mais xoolal ñiy bay ci àll bi mbayum noor, bala ñu koo génne rek daanaka lu bari lay lax day yàqu, te bu ñu amul marché bu mag duñ ko liggéey. Kon tey dëkk bu mel ne Nguy, ana seen marché bu mag? Ñëpp bu ñu xëyee Kaffrine la ñuy dem, ñii dem defi menuisier, ñii dem defi tailleur, ñii dem defi métallique. Pourtant doom yooyu war nañoo mën a ñëw exploiter ko fii. La leen koy tax a def nag état moo ko man, ñoom mënuñu ko, na leen ko état defal ñu def ko. Beneen bi nag muy famille ak fawaayidu daara yi nañu am fulla. Gis nga bu élection yi ñëwee nañ leen defal li ngeen bëgg, buñ leen ko deful ngeen téye seeni carte. Gis nga àdduna kenn du leen ko defaral, yéen a koy defaral seen bopp. Yàlla mën na lu ne waaye taxul mu def lu ne. Nit nag boo ko jëlee teg ko ci chaise bii ne ko dama bëgg nga gàngu naayu, wéerul teg ci, daan ne ko waaye tàllal naa samay loxo, duy naa say poos ba mu fees, génneel dara jox ma, war naa mën a génneel dara jox ma. Kon alaaj génne leen ngeen defal askan bi, loolu rek lañ yittewoo, du leneen. Beneen bi ci des mooy mbokki taalibe yi nu fàttalante rek, ndax yonent bi nee na woon fàttali day jariñ ab jullit. Kon nu fàttalante li nu fi indi te bàyyi ñu fi. Jaamu Yàlla rek moo nu fi indi. Nun ñi nga xam ne nag dañuy wooye ay muridullahi, te gëm naa ne ku bëgg yonent bi ci nga bokk, su wootee xam nga mooy lan? Sellal sunuy xol te bennoo, waaye bañ a bennoo ci baas bi te génn fantasiru. Sunu borom bi muy wax ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an, lu ko neex la lool, waaye la ko ci gënal nag mooy wala tafarraqu. Te loolu léeg-léeg ñu daje ci daje yi loolu am, waaye buñ génnee rek ñu yëg ne taxalikoo am na. Kon nañuy dimbalante suñu biir te jàppante suñu biir. Sëriñ Malick mi doon waxtaan wax na lu am solo ci Baye Fall ni mu war a mel, waaye nu xamal ko ne ko nun dey suñuy Baye Fall nun kenn du leen jam naa ni Cheikh Ibra la ñuy dund pur et dur, waaye dañuy sol lu set, duñu tux, duñ naan, duñ mooy Yàlla, tey duñ sàcc, te koo ci gis yor na métier te day liggéey. Te Kuñ mën a dimbali dañ la dimbali ngir jëmmi sunu borom. Man nag di Taqiyullah mu gàtt mu simple mu soof mii, lu waay yor nar ma koo jox te jàpp ne loolay faj sama aajo, na nga ko téye. Man li may liggéey ci lay jariñoo. Bu dee mbooloo it suñu borom jox na ma ko. Bu fekkoon ne dañ naan soxlaatuñ mbooloo, soxlaatuma ko. Tuubaa de rëy na lool, waaye nga génne fa ndaw lu toll ni man ci at, yilif li mu yilif ci mbooloo bariwul. Duma ko doxee te duma ko waxee, parce que xam naan dafa am fu mu jógee ñëw ci man te dana jóge ci man dem ci yeneen la. Kon diggante bi duma ci tooñ, duma ci fayu. Dañ góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla, loolu rek mooy li am solo. Bay taxe nag maa ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Moom li nu Yàlla boole daf koo jàpp, moom moo ko gën a jàpp ci man. Bépp liggéey boo xam ne Serigne Touba jox na ma ko man, moo ciy jiitu te moo ciy man. Te damay wax ñi nga xam ne man maay seen jëwriñ ci kër Serigne Touba, ndax matuma ku Yàlla bindee sëriñ te duma ko doon it, te bëgguma ko doon it. Li ma am mooy liggéeyal Serigne Touba. Lu ma Serigne Touba sant te xam nañ liñ may sant, ku ca ñëwul jéggalu ma la. Bu dee nag sama yëfi bopp nga xam ne tawfeex gee la, samay tool la, maa fay liggéey xaalis boo xam ne maa koy jariñoo. Man business mooy sama métier, business mooy sama métier. Li may am amu leen ko yéen. Waaye nag bis bu sëriñ bi joxe liggéey, ku ne man dama faa toog ngir jur ga, ëllëg man bu may seddu Yàlla muy seddu, parce que bu fekkee sëñ bi la jur ga la gënal sëñ bi nga toog, te da cee bari léegi nag lool. Li nu bëggoon a lancé daal lool rek la, ndax amatuñu fi daanaka luñ fiy dolli ci wàllu diine wala pas-pas ak pëstéef, parce que ñi fi nekk ñooñu ko ëppale junni yoon. Sunuy bàyyi nga fi nekk ak sunuy nijaay. Waaye état bi nga xam ne waxtu wuñ dajee ñun ñoom ñu ñëw lancé seeni message, te seeni message du dara lu ñun ñu jàppale leen, defal leen li ñu bëgg. Waaye ñoom it liñ bëgg noonu nañ ko def, loolu rek la, du leneen. Ngeen baal ñu wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu ngi siyaare ñëpp, jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbakke. Ak bu ñu waxee Mbakke Mbakke bi rek day boole ndaw ko ndaay, ndaw ko ndaay ñoom xam naa ne bala ma leen ay sant naay xaar ba comme dañ reer bàyyi mam bi, waaye ñu ngi leen ay nuyu yéen ñëpp. Di rafetlu jotaay bi, ndax jotaay bi kàddu gi kàddu Iboore, waaye nag jotaay bi dafa taxawee jotaayu lislaam. Kilifa yi taxaw nañ taxawaayu matee seen jotaay, waaye soxna yi it li Imam Assane doon wax, soxna yi noonu dajee ne leen su ngeen di dem ci jotaayu lislaam yi, jigéen def xalaat neen jaaduwut ci moom, ay cëram feeñ jaaduwut ci moom. Waaye su ngeen di dem ci jotaayu lislaam yi, su ngeen génnee seen kër yi, na ngeen de sol solab lislaam ba foo xam ne ku ñëw teew xam ne jullit bi day taaru, day sagal boppam. Su ngeen demee ci seen néegi sax gënul, waaye ngeen xaw a def ni ngeen def. Tey jotaay bi ragal naa ne doomi Sëñ Tuubaa bu toogee wala sëtu Sëñ Tuubaa toog, amul dara loo xam ne ni korbatu na ci cërëb lislaam ci rafet ci jotaay bi, moo xam ci góor ñi, moo xam ci jigéen ñi, moo xam ci ndaw yi. Wax dëgg Yàlla jotaay bi rafet. Kaddu gi nag kaddu Iboore la. Mi ngi yëkkati kàddum njëkk bala moo yëkkati kàddum kan mooy Iboore, ndax li tax ñu tuddee ko bis bi am na luñ ci war a xam, ndax am na délégation bu jógee ci président ñoom Samba Dangin. Kon bis bi suñ ko tuddee nit ki war nañu bokk ci liñ xam le ci li tax ñu tuddee ko ko, mooy taalibe Baay Ñas la, rakki Sëriñ Taala la, kon benn daraja la ci. Nit la koo xam ne garab boo seen ci xàllam bi muy dimb wala muy bant boo taxaw ñu wëcce ko fa, daraja Iboore. Kon liggéeykat la. Toolu sardin bii mu jiite jigéen ñi, ñu tuddee ko Iboore ak waa tool ba. Soo demee lépp loo xam ne day neexal ab dundu, ci banaana, ci mango, ci lemon, ci lépp, ci ganaar, ci lépp nga fa. Kooku mooy Iboore. Kon su fekkente ne am na bés ñu tuddee waa daayira bi ne nañ ko tuddee Iboore, daañu waxal nit ñi kan mooy Iboore. Kon liggéeykat la. Kon ndaw ñi nit dafa war a liggéey, te tool ba ku fa dem xam ne liggéey ndeke mooy njëriñ, rawatina nag liggéeyu noor. Te président dégg naa ñu ngi wax ci kàddum, bëgg naa xoo ndaw ñi ci liggéey. Kon nag su fekkee Iboore tuddee nañ ko bis boobu,
Daañu leen xamal li tax ñu tuddee waaye Iboore mu ne mi ngi gërëm waa daayira bi yëpp, daayira jiital ci njiital suma nijaay xaali, ndax bis bii kat képp koo xam ne toog nañ ñu ne la yow lañ ko tuddee, nga xool sa bopp sëgg siggi, da nga am kers. Bés du ko gën a taaru, kilifa yi toog, kilifa du gën a kowe kilifa jataay boo xam ne sëti Sëñ Tuubaa fa toog. Kon Iboore nee na mi ngi leen di gërëm, moom ak waa tool yëpp rek. Nana ñëw na ànd ak Bay Dam Ndaw, mooy muqaddam toogee fi toogaayu Sëriñ Talla, ànd ak Bay Keba Ndaw mu ngi ne toog, ànd ak Bay Mahmoud Ndaw mu ngi ne toog, ànd ak Abdou Ndaw Buur mu ngi ne toog, ak borom kër yi nguy yëpp ñu ngi nii ci suñ gannaaw. Jigéen ñi Nguy Tijaan nag kenn desut, ñoom ñëpp ñëw nañ ne fekk si Bay Iboore. Waaye fekkit nag muy loo xam ne tool boo xam ne dañ ko yàggaa ji ci diggante Nguy Murit ak Nguy Tijaan, ndax ragal naa ne Cheikh Abdou Barhama rek jël na bisu imam Assane, imam Cheikh Cissé ci Medina Baye Kaffrine, tuddee ko sëñ Babacar mu ko baroo. Ragal naa ne Baye Niass it am na benn doomu sëñ Tuubaa bu ko gane ji woon, bañ demee ba séddale xañ yi jot, Baye dem ci ndab yi ñu ne di séddale, di séddale, di séddale, dem ko de indi tegal sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko déet waaye yow sëñ bi yow itam lii nag dootoo bàyyi jigéen ñi. Mu ne jigéen ñi maanaam koo séddale loo ku ne mu sédd waaye mu ci sa waay. Moo tax bàyyi gan gu mos a xam mu fonk ko, moom mooy dem defaral boppam ndab la, moo koy tegal boppam, ànd ak ña koy indi ñu ñëw taaj. Mu ne koo séddale loo rek mu sédd waaye mu ci sa waay. Kon loolu diggante relation Sëñ Tuubaa la ak Baye Niass, ñun ñu fekk ko fi, kon luñ mën a def ba mooy rafetal ko. Diggante Sëriñ Talla ak Nguy Murit, saa bu ne moom sëñ Modou Fall da ko wax ci liggéey boo xam ne ni dañ koy liggéey lante, di fekk lante, muy gën a rafet. Iboore na mi ngi leen ay gërëm, mi ngi leen ay sant. Wax dëgg Yàlla, tudd Iboore ci bés bu mel nii, wax na rek niñ ko soog de xam. Kon nag bés bu nekk day bokk ci lu mooy nitu borom, mooy kon Iboore sa bés bi dëgg-dëgg ala daw rafet na, jekk na. Kon nag ñu ngi gàttal suñu kàddu, waaye su ngërëm doon ëpp gërëm nañ, Iboore mun na ko wax. Su fekkoonte ne kàddu Mahmoud bi la rek, ñu yem ci rek doy na. Wax dëgg Yàlla sant nañ Iboore tamit, di sant délégation bi ko gunge ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla kenn ku ne def na ci yitteem, def na ci taxawaayam, def na ci matam ba bis bi rafet. Kon nag bés buñ la ko tuddee, lay waajaay ba mooy sa mbokk yi ànd ak yow, sagal la, gunge la, te ñoom ñëpp ci sawar, yëkkati seen alal jox ko. Kon Iboore na ne mi ngi leen ay gërëm, mi ngi sant dëkk bi, te xam ne nag li nga xam Iboore na nag sant na gërëm. Su ngeen demee seen daje yi ngeen moomal seen bopp, lu ngeen mën a jotale ci sant ak gërëm, Iboore def na ko. Naa ne daal am na kersa, parce que moom xalaatu doon ne lii dana ko am ci dëkk. Kon nag joxe na benn leetar, benn enveloppe bu ndaw, def ci lu ngeen ay naanee café, 12,000 moo ci nekk, ànd ak nag xeeb ko lool, lool, lool. Wax dëgg Yàlla, bés bi moom buñ ko tuddee, loo amoon man ko cee def, waaye jamono moo toll noonu. Kon ñu ngi gërëm ñëpp. Suñ kàddu nijaay Aliou lu ci manqué ngeen mottali ñu ko. Dañoo kontaan rek ba xamatuñ li ñuy wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.